Yéex na mes, déglu leen nag. Quel cambriolage? Kii kay cambriolé aayul de, tojul, yàqul. Dimanche, la nuit du dimanche lundi, kenn liggéeyul. Waaye yaakaaru leen ni kooku jël na la muy jël ca vendredi ba, ñu tëj bureau yo, dox seen dox. Samedi ba ñëw, dimanche ba ñëw, ba lundi gars yi ubbi rek ne laa ilaha illallah, ab palanteer ba ubbeeku na. Deuxième étage, palanteer ba ubbeeku na, sàcc jaar na fi, dugg ci palanteer bi, dindi ordinateur yi, daw. Cin faqul bënul yax na wes. Ba ma ko yëgee ca lundi ba, bañ ma koy wax laa ne ah, yii day sàcc bu dul jaruta yàq nelaw. Lii di yeewu di ko wax sénégalais sax ñàkk na fayda trop, sincèrement. Déjà dimanche nit yee liggéeyuñu. Dimanche ci guddi jàpp lundi, buntu tëju tojul, buntu yi ubbeekuwuñu, fenêtre, deuxième étage, fenêtre ci foo xam ne am nay caméra, am nay policier, am nay asar, cin foqut bënul yax ne mes. Kooku bu ci sénégalais yeewoo di ci débat, ah, daa fekk ñu bëri jot rek. Mais bu dee da ngeen di dàq koor, ñëw la ñuy dàq koor ci loolu di wax wax yu amul benn solo. Wala ca lundi ba, Yàlla du nit. Ca lundi ba woo leen ko, mi ngi may dégg, sama doomu ndey di sama frère nag, yàgg ak man ba pare di sama mbokk. Tey bu ñu mënoon gouvernement bi, bu weesoo Sonko ak Diomaye, kan nga ci gën a bëgg réussite am? Dama naan Khoureychi Thiam, l'international basketteur, parce que amul koo xam ni moo ma gën a jege ci mbokk, ci deret, ci ànd, ci xarit, ci lépp. Khoureychi Thiam, nit gënuma ko xam, nit gënuma ko jege. Sama mbokk la, sama deret la, waaye it sama xarit la, sama genn wàll la, koo xam ne on a vraiment cheminé ensemble depuis des années et des années. Boobu Sonko sax existé gul. Mu ñëw rek bëgg Sonko, jàpp Sonko, bañ naan ko Baye Fallou Sonko. Nit yi di dugg ci politique pour am ci xaalis, moom mu jël xaalisam bu mu liggéey ñëw di ko investir ci politique, di ci jàppale Ousmane Sonko. Ngeen dégg Ousmane Sonko mus na ko wax bu muy def benn live ne l'international basketteur Khoureychi Thiam may na ma ay matériel. Boobu mi ngi nekk Ziguinchor sax la newoon ci mairie ba, may na ma ay matériel may yu sophistiqué ci mbirum audiovisuel, ci mbirum live mi muy def pour mu gën a am qualité, et cetera, et cetera, ay caméra, ay drone, xam nga, jàppale ko defar aussi stade ba, terrain basket bi, et cetera, et cetera. Loolu Ousmane Sonko moo ko waxal boppam. Ni mu mel ci Ousmane Sonko moom kenn naatable wu ko. Moo tax cër boobu da ko am ci Ousmane, Ousmane respecté ko, jox ko cër, ñoom ñaar ñi nekk ay doomu ndey, ay genn wàll genn wàll. Man nag dafa fekk mu nekk sama mbokk, nekk sama lépp. Donc moom bëgg naa réussite am trop, moo tax man lépp loolu conseil am laa sax nag daa pour bañ a sori wax ji, maanaam benn laa ci ay conseil am boo xam ni saa yu dara amee rek dama koy jox sama xalaat ci yenn yi. Donc lundi dama ko woo ba bañ ma waxee ne am na benn ca lundi ba benn faux cambriolage bu am dimanche ci guddi jàpp lundi ak yooyu. Man la lii moom jarul di wax sénégalais quoi. Ah moo ne waaw, parce que foo xam ni gardien baa nga fa toog, policier baa nga fa toog, gendarme baa nga fa toog, ñoom foofu la ñu veillé, buntu toju fa, serrure yàquwu fa, buntu dajjeekuwu fa, ab fenêtre bu ubbeeku. Yaa ngi dégg ñu ne sàcc ñett deuxième étage, sàcc nañ ay caméra, ay ordinateur, te ay caméra nekk fa, et cetera, et cetera. Loolu moom borom bureau yi la, borom bureau yi la rek. Ñoom ñoo dox ca vendredi ba ñuy dem rocc ci seen i ordinateur ta yóbbu. Ñoo xam ne ñetti ci benn bureau, ñetti ordinateur dem fa. Munuma la ñetti nit a ko fa jël wala benn nit, waaye daal ña fa nekk cin fuqul bënul yax ne mes, ku dugg ca waañ bala. Yow mi duggoo fa, kee dugg fa, kee dugg fa. Ñoom ñoo tëj seen i bureau. Bu ñuy tëj seen bureau, xam nañ ne ñoo ko tëj, xam nañ bañ koy tëj kam kii kenn grimpewul romb gaa yi yéeg ca kaw, romb ci fenêtre yi dugg ak nangam. Donc nañ ko réglé rek. Loolu moom warul doon sax débat tey. Lu tax ñu wax ci nag moom mooy dañoo, parce que dañoo gis ne observateur moom jamono ji dañuy nekk di liggéey liggéey gu am solo, di make laar fucking dough ci maanaam ñàkkub information sénégalais. Boo leen seetloo jamono ji, Observateur mooy labbali fas. Fu nekk nii li muy jaay ci journal, benn doomu aadama jaayu ko Sénégal. Xaw ma ban technicien lañ indi, xaw ma ban kii lañ indi benn, mais coup de com bi moom ñu ngi koy fëgg Sénégal lay bu baax a baax a baax. Chaque semaine que Dieu fait ñu indil la ngandam maami titre rocambolesque bu lay saf film, indi jox la ko. Sénégal lay yor wax ji nag. Bu maanaam débat politique bi, Sonko yoru ko, Diomaye yoru ko. Observateur mooy orienté débat politique bi. Li war a dem ci télé yi mu jox leen seen wàll, lu war a dem ci média yi, war a dem ci rajo yi mu jox leen seen wàll. Observateur mooy xëy rek def benn comme genre enquête exclusive. Bu dóoree ba pare nag, gars yi dem nag toog ci télé yi, waj waj mbaj mbaj comme ay kesu kajo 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 janaxu bajo ak li nga xam ne moom mooy seku, ñooy werante foofu nag, waj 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 waj, ku nekk di la jaay xam-xam. Buñ ci waxee nag 2 fan, may leen 2 fan, ñetteel ba ñu pare. Dañuy mel ni seku janaxu bajo ak kaña yu ñu xëppal ay gerte, yu ñu xëppal ay dugub. Ba ñu paree rek wax ja jeex, 2 fan ñett. En attendant observateur dem wutiwaat beneen titre rocambolesque comme film ne tak dóor titre am rek, gars yi nekkaat ca. Kajo kajo yi génn, janaxu bajo yi génn, kaña yi génn, di yuuxu. Nii la Sénégal di doxee jamono ji. Mais Obs nag maa ngi leen di féliciter, liggéey bi rafet na de. Jekk ngeen sama gars yi de. Saa leen yeewoo rek wut ngandam maa mi titre rek fëgg rek, kajo kajo yi génn, janaxu bajo yi, kaña yi génn. Temps yi moom, temps yi yéen a ngi làbbali. Ngeen jox ma ci wàll nag, jox leen ma ci wàll, jox leen ma ci wàll, jox leen ma ci wàll. Fu mu ne moom yéen a ngi liggéey moom. Obs moom jëlee leen fi du yomb. Da ngeen a xam gars yi nag, da ngeen a xam psychologie humaine wu sénégalaise yi, moo tax sa doo leen daanu, daanu du yomb ci yéen de. Nguur gi fi jógee rek ngeen ànd ngeen ak moom, amul lu ngeen jiiñul Sonko ak Jomaay. Xeex ngeen leen ñu ngeen ci mënee ba seen àdduna di tukki. Ñu waxati pare wala ngeen pare, ngeen pare. Ñu ne Sonko ak Jomaay ñëw na, Obs day nelaw, Obs génnaat tëll comme volcan, jekkuwaat sénégalais xoj di jox info. Imam Alioune Badara ñu ne uy extraordinaire, jàpp nañ ko ak téléphone satellite, jàpp nañ satellitaire, jàpp nañ ko un vrai terroriste, nangam nangam. Ñooñu ñu fu ne ni ñoo dominer fu nekk nii Sénégal fu ne ci information. Obs ñu ngi leen di féliciter, noonu la de. Boo jekkoo rek bul baale, làbbalil de, nekkaatal rek comme bërkaat démb dem chaque jour te pareeguñ de, pareeguñ de. Benn xoolal étincelle la ñuy jël rek ne dëkk ba tàkk na, dëkk benn étincelle la ñuy gis. Xoolal kuy taal cigarette am sax me ko takk ne nii rek ñu ne dëkk ba tàkk na, laa ilaha illallah, dëkk ba tàkk na, gars yi daw la lu taal lu kii, ñoom ñu profité. Ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, ñoom di leen ci félicité. Waaye daal mbir yi nii la demee. Yaakaar naa ne lii nag moom ku ci wax da ngay tardel sa bopp. Trésor public bi nga xam ne yéen yëg ngeen coow lii yëpp, coow lii trésor public yàgg nañ ko fi wax, te léegi heureusement que coow li leer na. Trésor public boo xam ni am ay bureau, ay ordinateur génn fa yoo xam ne ca jàpp dimanche jàpp lundi, te ñu ne guddi lañu wax, mun na bañ a doon sax guddi. Dama ne la vendredi ba mbir ya ma nga xew ca vendredi ba, damaa wax nag mbir ya ma nga xew ca vendredi ba, kon journée ba la, ma nga xew ca vendredi ba, kon journée ba la, du guddi. Ca vendredi ba ca ñibbi ba la rocci ordinateur ya seey dem seen yoon. Cin faqul bënul yax ne mes, dara tàkku fa, dara toju fa, dara yàggutoo. Kon cambriolage amu fa. Luy cambriolage? Lan mooy cambriolage yéen? Xanaa cambriolage mooy nga ñëw fekk ñu tëj fenn, ka jéem a ubbi, di ko jéem a dajji, di ko jéem a dajjeekuwul, serrure tojul, buntu yàquwul, nga ne cambriolage. Mais yow sa waay fooy Sénégal, quel cambriolage, quel cambriolage? Muy génn ubbi sama fenêtre bii, jël sama lii yóbbu, tëj buntu ba, ñu ñëw dugg ci kër gi fekk ñu fi lii. Ñu ne kon benn waaye bu jaar ci fenêtre bi la. Nu mu jaaree ci fenêtre bi? Nan la jaaree ci fenêtre bi? Ah waay waay, bu ci kenn ñaq, bu ci kenn dóor sa doom, ñoomi neen la. Cin faqul bënul ñax le mes. Ah, cin faqul bënul yax ne mes, jarul sax di débat. Donc loolu yëpp, loolu stratégie Observateur la pour moom mu jaay ay journalam, revenir au devant de la scène, mel ni ku yor document wu information Sénégal yi, profito jaay jaay boppam. Et puis surtout kese moom day liggéey, day liggéey, lay liggéey. Observateur dañuy liggéey. Donc ñoom ñu ngi def. Kon cambriolage boo xam ban xeetu cambriolage la. Waaw, Voilà, xaw ma bañ koy tuddee cambriolage, lan lañ cambriolé, lan lañ fa cambriolé ak ban guddi la? Ku leen wax ni guddi la, lundi bi lañ leen ko yëg, ku leen ne du vendredi bi ci journée bi ba ñuy dem di tëj, di wàcc, di dem di ndogu ji, ku leen wax ne du jour boobu, kan moo leen ko wax? Ku leen ne guddi guddi dimanche la jàpp lundi, ku leen ko wax? Ku leen ko wax? Xanaa dañ fa toogoon. Non, loolu du débat. Kon donc du avancer ci beneen mbir, parce que loolu moom du débat na bu leen ci perte seen temps. Sonko ak Diomaye yi dañ régler seeni mbir, dañ régler seeni mbir, parce que ñoom xam nañ Sénégal, ñëpp xam nañ administration bi nu mu nëbee, xam nañ nu mu xasawee, parce que chaque jour moo wax leen ko, dañoo hérité ñun ay situation sociopolitique yoo xam ni ak socioculturelle yoo xam ni munul ànd ak développement. Te loolu maa ngi koy wax rek, te yàgg naa ko wax. Man nag sama waxtaan dafa am solo, waxtaanu xam-xam la. Société dañ koy yar, mais société sénégalaise bi buñ ko yarul, munoo cee xaar ay résultats, doo ko ci am, te loo defar dinañ ko yàq. Donc société bi dañ koy yar, mais bu fekkee ni société boobu moo fi nekk, bu ñu yeewoo, ñii dem impôt et domaine, ñii dem trésor public, ñii dem nangam, ñii dem nangam, ñii dem nangam, boo tegul ay règles strictes ni ku fi sàcc lii, ku fi kii lii, criminaliser nangam, mais ñooñu dañ fay nekk, ku ci nekk di wut lu mu yóbbul këram. Ña nekk ci marché bi di ay sénégalais di la sàcc, di la triandé, ubbi boutique am def ci ay yére, nangu ci def prix, di xaar nga ñëw, mu jëndee jiin 1000 francs, bu ko la ko jaayee 10 000 francs, kooku sàcc la. Diineem waxu ko ne loolu da nga ko war a wut ci bénéfice. Sàcc la. Ku jënd 1000 francs jaay 10 000 francs, sàcc nga. Léegi damay romb na kooku mel noonu, kooku sénégalais boobu ubbi boutique am te jëndee dara 1000 francs, bu ko jaayee 10 000 francs te fayul taxe, fayul impôt wala leneen ak leneen. Keneen ki taxaw di rangumaan di xaar ku mu dóor, keneen ki dem impôt domaine, keneen ki dem, ñoo ñëpp boo seetloo dañuy xool lu ñu mën a yóbbu maximum seen kër, maximum. Boo gisee ni ñuy dundee dans les rues de Dakar et du Sénégal, nga xam ni ñii ku ci nekk da ngaa jóg pour am loo yóbbu sa kër. Léegi nag li am moom mooy lu bari dafa lu bari Sénégal lu foo la. Jënd ak jaay du force, waaye tamit jëndee 100 jaayee 10 000, loolu du baaxul, dafa xaram. Bu dee islam ngay wax, bu dee christianisme, foo dem ci diine, jëndee 10 francs wala 100 francs jaayee 10 000 francs dafa xaram. Jënd di jaay nit di ko fen dafa xaram. Te Sénégal bëri na boutique yuy jaay nit di ko fen. Man jënd naa chargeur iPhone bu ma waaji ne original la, jaayee ma ko 5000 francs. iPhone chargeur boobu deful une semaine. Loolu sàcc la, loolu riba la. Képp ku ragal Yàlla di xalaat yowmal xiyaam doo def yu mel noonu. Kon kooku la muy def noonu daganul, dafa xaraam, riba la. Yàlla da ko ciy rëbb, da ko ciy topp, da ko ciy daqe, du ko bàyyi ba yowmal xiyaam, ba biir bàmmeelam. Donc dama lay bëgg a woon ni sénégalais la. Ka lay jéem a jaay pour nax la, sénégalais la. Kay jéem a yokk lu bëri pour am ci dara, sénégalais la, et cetera, et cetera. Ka nekk ci impôt domaine bi sénégalais la, ka nekk ci nekk sénégalais la. Lan la? Su benn situation socioculturelle la. Ku ci nekk yaa ngi xool loo mën a yóbbu sa kër. Loo nekk wutuñu sénégalais. Boo seetloo, même kuy jàng, waxuñu la wutal xam-xam, dañ naan la réussiral, wutal liggéey, wut ci liggéey, réussiral. Ñoom pour ñoom finalité jàng égal am métier, am liggéey, am liggéey mooy finalité jàng. C'est-à-dire école booy jàng sax, sa papa ak sa yaay lan la la wax? Fexeel ba réussir. Lan ngay réussir? Xam-xam bi ngay dajale noonu ngay réussir, wala dem rek ba toog ci bureau, wala mun a toog fenn da am sa salaire ngay réussir. Nit mun ngaa jàng ci dara, am ci xam-xam lool, Mais bu dee réussite, mun nga dem réussir ci leneen loo xam ne du jàng boobu. Donc jàng signifié wul réussite. Jàng bi ci le fait nga jàng ba am xam-xam googu rek réussite la. Le fait nga jàng ba am xam-xam googu rek réussite la. Liggéey bi loolu leneen la. Nit ñi jànguñu pour am xaalis, dañuy jàng pour am xam-xam. Xam-xam googu nag mun na laa may am-am. Xam-xam googu mun na laa may am-am, mais dañuy jàng pour am xam-xam. Loolu psychologie sénégalaise bi mooy doxee noonu. Ku ci yeewu ku ne, bu la Yàlla dimbalewul, foo toog yaa ngi xool loo fa rawale, loo fa sàcc, loo fa yóbbu, loo fa nangam ak nangam ak nangam. Yaa ngi xool lan nga fa mun a yóbbu. Loolu moo tax chaque jour, comme nu ma koy waxee, Sonko ak Diomaye xam nañ administration bi ni muy doxee. Ay 15 ans lañ def impôt domaine. Sonko a fait plus de 15 ans impôt domaine, Diomaye a fait plus de presque 17 ans impôt domaine. Donc ñooñu xam nañ impôt, te impôt domaine ci administration bi la, ñoom xam nañ administration bi. Lii Sénégal dafa musa am. Léegi nag lu tax ma wax ci Khoureychi, parce que lundi damaa woo Khoureychi, mi ngi may dégg wala ngeen woo ko. Lundi dama woo Khoureychi, ma ne xuu, ma ne waaw, ma ne ko boo demee ba installé bu baax, mu ne waaw, ma ne ko da ngay changer serrure yi. Mu ne ma ne ko waaw, da ngay changer serrure yi. Li ma la wax lundi bii la, ma ne ko da ngay changer serrure yi. Mu ne ma waaw waaw, ma ne ko waaw, serrure yëpp ngay changer, nga woo leen ñoom ñëpp ñëw, ku ci nekk nga tegal ko clem, ne ko am teel double, bu doublé woo rek yow la, bu triplé woo yow la, bu quadruplé woo yow la, lépp lu nekk sa bureau yow la engagé. Ma ne ko loolu ngay def, boo demee ba toog rek defal loolu, bu lijjanti gardien bu fa nekk ak bu lijjanti naa dama ku nekk woo la nga changé serrure yëpp. Mu ne ma ne ko waaw. Boo paree ci serrure, ma ne nga jël ku nekk clem ne ko du doublé, du triplé, du quadruplé, am teel, am teel, am teel, am teel, lépp lu am ci biir bureau boobu yow la engagé, ça n'engage que toi, lépp lu fa am ko ku nekk jox nga ko responsabilité am. Donc ma ne ko bo loolu na nga ko def. Mu ne ma d'accord, incha Allah dinaa ko def lundi rek, lundi bi mi ngi may dégg, te xam naa ni dañ ko dagg dugal ko ci TikTok, dina ko gis, dina ko dégg. Parce que waxuma laa man mi newul ci administration, maa xam li lu am ci administration, waxuma laa Sonko ak Diomaye. Sonko ak Diomaye xam nañ ko, xam nañ li ne ci administration bi, xam nañ ni gars yi yàgg nañu sàcc ay papier, gars yi yàgg nañ dugg ci système bi di ko jéem a yàq, gars yi yàgg nañ di sàcc, di rawale ay documents, ah, ay fuite de documents, gars yi yàgg nañ di effacer ay affaire, gars yi yàgg nañ di falsifier, gars yi loolu ci école yi la tàmbalee. C'est-à-dire di ay Sénégalais day falsifier ay chiffres rek Sénégal, mais dama ne école da ngay gis ay élèves yoo xam dañuy am ay fausses notes, di falsifier seeni notes, di fay ay enseignants wala ay ñu falsifier seeni notes, wala ay pas enseignant sax, kii la, surveillant. Ñun ñëpp jàng nañ, nekk nañ ci école yi, gis nañ ay élèves yi fay ay surveillant pour ñu changer leen seeni notes, pour ñu defaral leen fiche, changer leen ko, pour ñu mun a jóge ci école boobu changer dem beneen école, yóbbu fa ay fausse notes. Du jeex du xaaj, ay faux diplôme, ay faux tout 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 tout. L'administration dafa corrompu au Sénégal, te du tey lay dañ. Extrêmement corrompu l'administration sénégalaise. Nit yi nekk ci biir di wut xaalis, jaay diplôme, faux diplôme, examen dañuy jaay sax ay examen UCAD, de UCAD à de primaire à l'UCAD, lépp faux, lépp. Barki démb rek jàpp nañ ay nit biir UCAD yi loo xam ne ay professeurs yu doon jaay, yu doon falsifier ay diplôme ak ay falsifier ay notes, ay bulletins de notes yu ñu falsifié. Du jeex du xaaj. Ba UCAD, université, partout. Donc loolu yëpp administration bi la. Donc ku xam administration bi yooyu waru la jaaxal, waru la jommal ci sa ku xam sénégalais déjà waru la jaaxal, ku xam administration sénégalaise nu muy doxee waru la jaaxal. Mais lu ko war a njëkk a xam mooy sénégalais. Boo ko xamee rek dootoo jaaxle. Waaw, FUD yi, office du bac, FUD yi, gis ngeen ko, gonfler ay notes du jeex Sénégal, te ay sénégalais ñoo koy def. Ci lan? Pour boo leen fayee xaalis, xaalis pour ndax xaalis rek.
Yooyu yëpp yëg ngeen kon, xam ngeen ko. Kon Sonko ak Diomaye xam nañ li xew, parce que lii yéemewul, jaxlewul, jaxlewul quoi. Nit ku ci débat da nga xamul. Building administratif buñ ko taalee, ñaatoon lañ ko taal? Building administratif tàkk na fi nu mu dee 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 trois fois. Ñaata ñu defaraat ko, ñu taalaat ko, ñu defaraat ko, ñu taalaat ko, ne électricité bi la. Ba bu mujj bi, building administratif bi nga xam ministre dañoo ñëwoon dafa def conférence de presse, dégg ngeen kii lu mu leen wax, ne leen di leen wax ci électricité bi, mos nañ ko taal ci ay électricité, ci électricité beeg yooyu et cetera. Ñu ne dañ koy réfectionné ak Bamba kii waay, lu mu tudd, Bamba kii, waxoon naa ko fii jamonoy Adji Sarr, 40 milliards yokkaat ko ci pour mun ko defaraat, nangam ak nangam. Donc sàcc document, rawale document, falsification, tout ça c'est sénégalais ça. Falsification des chiffres, falsification, fuite, vente de diplôme, et cetera, et cetera. Ça c'est sénégalais ça. Bamba Ndiaye SA moo tax Sonko bu mu faloo rek, loolu la njëkk a def, dem building administratif ne leen xoolal, defal leen ma kii bi, ñu audit beeg yooyu noonu. Mooy wax Bamba Ndiaye SA kañ la? Ci jamonoy Adji Sarr, Ousmane Sonko. Bamba Ndiaye SA mooy jaaykatu Sénégal. Léegi dañoo dem ba miin sama wax, bu ma la laaj rek dañuy ñëw, da nga naan Tahirou Sarr, ñu génn slip caleçon, Bamba Ndiaye SA jaaykatu. Da nga gis Sénégalais génn karo karo karo. Dañ leen a formé Sénégalais ci information yi juste et vrai ba nga xam ni ñoom ñëpp léegi dafa nekk seen bopp yi. Boo nee A rek dañ koy yeggali. Ba ne Bamba Ndiaye SA, ñu ne jaaykatu, ñu ne karo, ñëpp élèves yi jóg karo karo karo. Donc papam doon jaay karo, ñoom ñëpp merci beaucoup, félicitations les gars. Papam doon jaay karo, gaa ñu bàyyi ko fa muy jaay karo. Bamba Ndiaye SA mujj ba doon tey l'un des plus grands milliardaires du Sénégal. Ñu jox ko les travaux yi nga xam ne moom mooy building administratif, mu def fa lu mu fay def, def fa ay surfacturation, dóor fa ay milliards. Ñuy waxati mu ne raa taal building ba, kos rek dóor taal. Ñu ne kii bi la, courant bi. Mu xëyati def beneen kiyam, laajte 40 milliards, 70 milliards la sax quoi, ñu 45 milliards presque ñu joxe ko. Donc voilà, macha Allah, macha Allah, sama gars yi, vendeur de carreau. Gis naa temps itam gars yi ne Tahirou Sarr danañ jaay slip caleçon. Ma ne leen yéen ba kan ngeen di informé? Dëkk bi bu méttee, Sénégalais soxla information, ngeen daw. Moo laa génn informé, ngeen toog ay 4 ans, ngeen génn bugg a raconter yoo xam ne moo laa wax na ko ba pare. Yéen da ngeen yab Sénégalais yi. Bu mu nooyee tey neex, ku nekk génn di jaay say beñe, say beñe ak say beñe dugub ak yooyu. Mais bu mu méttee fii, yéen ñëpp daw dugg seen ngunu ginaar yi. Moo laa fi newoon di wax gars yi, di leen wax li am ak li xew. Donc c'est pas aujourd'hui ngeen bëgg a jàngal nit yi ni Tahirou Sarr, ku nekk di wane ne xam naa ko, xam naa ko, jaaykatu slip la, jaaykatu caleçon la, jaaykatu sous-vêtement la. Foo nekkoon en 2021 quand Mollah expliqué aux Sénégalais qui est Tahirou Sarr, ba muy jaay suuf yi ci 94 milliards yeeg ci nu mu doon demee impôt di jël, ñu koy jox ay titre foncier yi, muy dem di jaay moom ak ñi nga xam ne moom mooy Mouhamed Farba Ngom. Teetewu teetewu. Bu dee xamoon nga leen, lan moo tax nga naafeq, nga nëbbatu? Lan moo tax musoo génn? Kon tey ñiy génn di wax ni vraiment bu doon gor dëgg lañ, dañu war a noppi. Xam ne vraiment moment bi ñuy wax ñoom xaw ma fu ñu nekkoon. Bu dee xam nañ ko tamit, naafeq lañ de, parce que jamono jooju kenn ci ñoom génnut di wax dina xam naa kii wala xam naa kii, dañ doon nëbbatu sax. Boo waxoon sax dañ lay woo, des fois ñenn ñi woo la, non bàyyil noonu, non defal nii, ku ne di la ñaan. Parce que boobu yoroon naa vidéo doomam moom Mouhamed Tahirou Sarr, Mouhamed Tahirou Sarr doomam.
Nekk ci hôtel def yaram mu nen ak mbëfëram ponkalaayam biir bi na kuk mu su futteeku ni ko ndayam juree yor koy bi nii xaw ma naan day xaar ay gel di fooyee koy bi téye koy bi ne kii safurlaa ci weeru koor bi sax naan nii di fooyee koy bi. Ba jamono jooju maa ngi wax ci baayam. Mbëfër tëdd ci lal bi nag def yaram mu nen nu ko ndayam juree di foo ci koy bi. Boobu maa ngi ci baayam. Ba ma ñëwee ne damay génne sax, ah non, kii xale la bokk ci jàppale ko, xam nga booy wax ci baayam sax wax ci, mais moom xam nga jàpp ci quoi, moom xale la, bul yàq addunaam, bul yàq naa fekk. Ñoo ñooy génn tey ci télé yi naan xam naa Tahirou bu baax kay, muy jaay caleçon, jaay na ma caleçon, muy jaay slip, man sax mos naa jënd slip bi, gis nga sous-vêtement bi. Sénégalais mu naa fekk lu sotti am borom. Fu ne nii xeex nañu ba dee, mbir ya sotti na, ñoom ñëpp ñëw nañ doon nañ borom. Moo tax ma may leen lépp ne leen jël leen, jël leen. Tey moom mun ngeen jël xeex bi ba mu neexee ba Macky Sall dem, bañ fu nekkee ñu jàmmaarloog moom di teg ko soog ngeen daw. Tey ngeen jël xeex bi bu ko moomee lu sotti am borom, jël leen, may nañ leen ko. Yéen a ko xeex, yéen la kay, yéen la, yéen a ko xeex, yéen a tax Macky Sall daw, yéen a tax Macky Sall bàyyi. Jël leen lépp, jël leen, dem leen, yóbbu leen, ku ne na yóbbu wut ci loo lekk. Donc wallaay billaay nii ba vidéo ba dama ko doon nar a génne, mais am musuma ko génne ba léegi, mii ci portable yi, nii ci portable yi di xaar, mais musuma ko génne. Mouhamed la tudd, Mouhamed Tahirou Sarr, mooy doomu Tahirou Sarr. Waaw, am na yeneen vidéo yoo xam ne bëggoon naa génne ci, génne ko ci doomu Macky Sall ba ci laa génne photo bu muy tox bon bi, mooy Ibrahima. Tahirou Sarr jël doomam bu jigéen may ko Ibrahima, jël Ibrahima may ko Ibrahima. Ma génnoon benn photo Ibrahima muy tox bon, amoon na sax beneen vidéo bu ci daan tegu. Donc ñuy woote ñaan saraxu expliquer, nga bàyyi mu sedd, nga jàll ci leneen. Donc mais xam nga àdduna Yàlla dafa bëgg dëgg, ak nu mu metti metti ak lu mu neex neex, waxal dëgg bi rek nga dem sa yoon. Man loolu moo ma xaw a wutale ak gars yi. Donc Ousmane Sonko ak Diomaye xam nañ administration bi nu mu nëbee, administration bi nu mu corrompué, xam nañ ko. Vidéo Macky Sall yoruma ko, musuma wax ni yor naa vidéo Macky Sall, yoruma benn vidéo Macky Sall, yoruma benn vidéo Macky Sall. Dinaa expliquer ay pratique gu Macky Sall, mais yoruma benn vidéo Macky Sall. Macky Sall c'est un président, yor ay vidéo, loolu c'est pas facile, ku ko wax day fen. Loolu moom da ngay dem ci liveur fenkat yooyu noonu ñu waxal la ko, am na liveur fenkat yi def noonu. Waaw, Macky Sall woo na ma, kii Amadou Sall woo na ma, yor naa benn vidéo Macky Sall, Marème Faye Sall, yooyu musuma koo wax. Man bokkuma ci yooyu, musuma wax sama àdduna. Ku ko am na ko génne, foo ko génne ma bàyyi live. Musuma wax ne yor naa vidéo Marème Faye Sall, yoruma benn vidéo Marème Faye, te musuma ko wax. Am na nag fenkatu liveur yi nekk fii yu wax yooyu moom. Am na fenkatu liveur yi wax ne yoroon nañ vidéo, gisoon naa ko fi, yéen xam ngeen nu mu dem, yoroon nañ vidéo Marème Faye Sall, bi nangam naa, man yoruma benn vidéo Marème Faye Sall. Mun naa raconter ay luñ ma wax yàngam histoire yenn affaires yi, mais yoruma vidéo Marème Faye Sall, yoruma vidéo Macky Sall. Te aw ma fitu jàkkaarloog sénégalais naan yor naa vidéo Macky Sall wala Marème Faye Sall buy gulaale wala bu ñu gulaale wala kunaani ba mu saf sàpp ni kaani, musuma koo wax. Yooyu moom, yooyu fen yu mel flagrant yu kéemtaane noonu moom man musuma cee bokk. Waaw, damay toujours damay jéem a garder sama identité rappeur bi nga xam ni waxal dëgg donte dañ lay rey. Waaw, kese. Bul ci dugg, bul dugg ci naafeq, bul dugg ci wax lu pour lu neex nit yeeg wala pour loo lekk. Donc chaque jour man identité dafa am yoo xam barrière yoo xam ni rapologique yoo xam dañ may baare ba duma def comme ne ni gars yi yenn pratique yu ñuy def. Léegi bu weesoo loolu, comme nu ma koy waxee rek quoi, ñu jógee ci trésor public bi jarul sonn, léegi ñu indil la ñan la, voilà, jarul sax di pondre ku ci nekk ay communiqué, di génn ay communiqué di expliquer, gars yi nañ ko régler. Léegi nag comme.
Comme ni ñu koy waxee yeneen yi tamit explique, dama koy expliquer saa su ne. Xam naa nag am na ñoo xam ne ñoom, comme ni ma ko waxee, bu ñu sañoon ni ñu mel ñoom la ñu bëgg man ma mel. Xam naa bëri na ñoo xam ne maa ngi leen di déranger ci wax dëgg. Dëgg nag kaane la, kooku tuuf mu toxoñu te dëgg fépp lay ne. Te man jóguma ci ay fen. Am na ñoo xam ni samay wax da leen di déranger parce que te lu gën a garaaw nag mooy wane ni mbir mi changé na. Am na jamono ñoo xam samay wax da doon déranger waa Macky Sall, léegi samay wax dem na bay déranger ñenn ñi nga xam ne ils se réclament Pastef. Parce que fa sénégalais chaque jour am na ñoo xam bugguñu dégg dëgg, même bu leen dëgg bi ça dépend, bu leen arrangé wul bugguñu ko dégg, même bu dee dëgg la nag, mais bu leen arrangé wul rek du leen neex. Te man dama jóg ci wax dëgg rek donte Yàlla tax, loolu moom mooy samay mbir. Mais il y a beaucoup de Sénégalais qui sont très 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 amnésiques. Quand la vérité touche à leurs intérêts, dañuy daw. Mais les esprits libres réfléchis dañuy analyser, dañ ci ànd. Am na ñu Pastef ak léegi presque damay joindre les deux bouts, damay wax dëgg, am waa Macky Sall yu ko gis ne waa ah voilà fii moom wax na dëgg, am waa Pastef yi naan wax na dëgg, am waa Pastef yi naan non kii warul waxee nii, warul nangam, parce que dañu war dañ may pousser à ce que fenal quoi, fenal pour wut lu ñu neex, mais bul wax dëgg. Mais man nag moom yooyu bokk ma ci, man ça m'intéresse pas. Situation bu ñëwee dama koy analyser malgré tout. Bu Assane Diouf bi j'ai été très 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 muy pertinent, percutant, li ma expliqué dafa leer naññ. Dama ne ànduma ci saaga ndey, ànduma ci nangam, mais da ngaa jàpp nit ki flagrant délit, jël say vidéo seetaan ko, dem jàpp ji ko, indi ko, kon na nga ko war a juger. Am ñu tiit, ñu bokk faux pastefiens yi ak ñu bokk Pastef, non non Mollah waru ko juger, nañ ko tëj, nañ ko fàtte, nañ ko nangam, parce que dañoo yaakaar ni boo ko yóbbu flagrant délit àtte ko rek c'est fini, da nga ko war a bàyyi. Pourtant porte-parole Farba Ngom flagrant délit lañ ko yóbbu, jour bu ñu koy jàpp lañ jàpp Assane Diouf, mais c'est le même moment. Dafa wax benn wax, justice di ko wër, ba mu ñëwee ci bu Farba Ngom di wuyu ji, ba mu ñëwee foofu après bu mu paree ci ville bi lañ ko jàpp. Te pourtant dañ ne dafa saaga ay wolof ak dafa nangam ak nangam, bu ko taal dëkk bi ci ay affaire u xeet. Pourtant procureur da ko doon wër, flagrant délit da ko téye ci loxo, dem jàpp ko indi ko, pourtant jugé nañ ko 6 mois. Donc yenn sénégalais ñoo def seen bopp ni koo yóbbu flagrant délit rek soit dañ lay wàññi. Ma xamaloon leen avant jugement bi ne mën nañ la yóbbu flagrant délit sax tëj la fa 6 ans. Flagrant délit ne signifie pas, flagrant délit mooy da nga ko jàpp, li nga jàpp téye nga ci, indi nga ko, teg nga ko ci tàng-tàng bi nga ko yoree, donc da nga koy atte ci tàng-tàng ba. Léegi nag la nga koy tëj yaa xam loolu, justice bi moo ko wax tëj ko. Bu dee 6 mois la wax 6 mois, bu dee 1 an 1 an, bu dee 10 ans 10 ans, mais dawalal dëgg. Ci tàng-tàng ba nga ko jàpp, nga ko téye, te nga koy atte, te xam nga lu tax nga dem jëli ji ko. Flagrant délit ba nga téye, flagramment nga ko téye, la nga téye xam nga c'est des faits très flagrants yi nga téye dem, moom nga jàppee Assane Diouf, moom nga jàppee ki nga xam ni moom mooy porte parole kii loxo ci poste, moom nga jàppee porte parole Farba Ngom, nga jugé porte parole Farba Ngom tëj ko 6 mois. Nga bëgg a jàpp Assane Diouf bu ko fa bàyyi, bu ko fàtte, naan da ngay wut information judiciaire, damay ubbi information judiciaire, doo ci yoraat dara. La nga am noonu noonu nga ko nar a attee, te bu yomal xayaamee di nga ko layoog Yàlla. Assane Diouf du la yokkalaat benn phrase ci la nga amoon, benn phrase du la ko yokkalaat. Assane Diouf bi mooy 50e fois bu ñu ko wala 60e fois bu ñu ko jàpp di ko yóbbu ay di ko juger, di ko yóbbu ay instruction. Amul benn juge bu ne Assane Diouf waxoon na lii A, changé ko B, nu bu ñu ñëwaatee même chose lay waxaat. Donc loolu yëpp guddal jël la. Koo jàpp la main dans le sac, da ngay dem nga atte ko, comme na nga defee porte parole Farba Ngom tëj ko 6 mois, dama atte Assane Diouf. Kenn défendre Assane Diouf, man musuma ko défendre. Dama ne saaga moom du dëgg du yoon, te waxoon naa ko fi, saaga ñiy saaga ay président, saaga nangam, wax ay affaire moom ku ak kum mun a jóge ak ci kum mun a jóge ak kum mun a doon, dañu war a arrêté loolu. Loolu la ma ko wax ba avisé waa Pastef ne daf leen attention nag, justice bi ñu ngi koy changé, ku fi saaga gars yi dañ leen la jàpp ak foo mun a bokk. Donc ànduma benn yoon ci Assane Diouf ci ay pratique am.
Muy Assane Diouf, muy keneen ak keneen ak keneen, ànduma ci seeni pratique. Te waxuma bu ñu leen jàpp, te waxuma bu ñu leen atte. Dama ne le fait que ñu yóbbu ko instruction du dëgg, du yoon. Flagrant délit la, dañ ko war a àttee flagrant délit. Luñ ko tëj ñoom ñoo xam. Luñ ko tëj ñoom ñoo xam. Donc lu ñu wax te doo gis ku ko dindi. Boo seetloo bu baax a baax a baax a baax, demal ubbi fenn nga gis kenn ku jaay xam-xam, kenn du ko dindi. Loolu mooy dëgg. Man bu ma tëddee rek nalaw. Bu ñu ñëwee ci beneen, sama frère Amadou Ba. Amadou Ba, c'est quelqu'un que j'aime bien, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup. Tu sais, dafa am ay affaires yu mu def yu ma marqué lu jëm ci ngëm-ngëmam. Mooy Amadou Ba bu Pastef. Nit ku endurant la, nit ku bokk na ci nit yu gën a dëggu ci ñi fi nekk tey. C'est quelqu'un que j'adore, que j'admire, parce que mos naa leen ko expliquer. Amadou Ba, jamonoy élection yi, jamonoy bu ñuy wax ay Macky kii, Sonko day dem, Sonko du dem, kii comment il s'appelle, Diomaye day dem, Diomaye du dem ak noonu, ñu jël ko jox ko Amadou Ba bu Pastef. Dafa feebaroon, feebar torop, nekk hôpital Saxiir xaw ma lan mooy bu Thiès bi, ñu sampal ko partout perfusion. Gars yi di dem, ñenn ñi ñu nekk Pastef xam nañ, doon dem di ko seeti. Mos naa ko yónnee sax sa mos naa Xurees, mos na fa dem, ma jox ko sama yóbbante ne ko ñaanal, ne ko maa ngi koy mastaw, di ko ñaanal nangam ne Amadou Ba feebar trop vraiment. Mais da doon jóg di dindi perfusion yi ak kii col yeeg yooyu, di ñëw di mel ni ku feebarul. Am benn boy bu génn ne Amadou Ba dafa feebar bay waaj a dee. Amadou Ba def ci vidéo TikTok, vidéo bi di kii Amadou Ba ci feebar ba la bindee ne bi waxul ne dafa bind ne dara jotuma, feebaruma. Tey moment boobu mi ngi ci hôpital bi, mi ngi ci lalu hôpital bi. Lu tax ma wax leen, lu tax ma jàpp waa ji, kooku nit bu gore gore rek moo ko mën di nëbb sax feebaram. Ma ci laa ne mais kii vraiment vraiment, mais kii ku jar a jàpp la, kii ay muy nëbb sax feebar. Te boobu hôpital booy bi bu mu defee vidéo boobu wax ne Amadou Ba dafa feebar, dafa feebar bay waaj a dee, mi ngi nangam ak nangam. Boo Amadou Ba mi ngi Thiès, ma nga ci hôpital Saxiir xaw ma lan, toog di subir, ñu koy sampi perfusion, mais teewul fexe na ba bind bu doon ne non, dara daluma, nangam nangam nangam, pour maa ngi ci jàmm, maa ngi ci nangam ak nangam. Ma ne mais kii ku jar a jàpp la. Mais teewul man nag damay jàpp nit, mais bu dee def da nga def loo xam ni waroo ko def, moom dama lay orienté. Man nit boo xam ne laa damay ànd ak nit, mais du mu ànd ak nit ci naafeq. Man sax amul benn xarit buy wax ni moo laa day ànd ak man ci di nëbb ay affaire. Man dama véridique ba nga xam ni bu may ànd ak yow ak loo ma mun a jege-jege nekk sama gaañ, ma la war a wax dëgg, dama lay wax dëgg. Boo fekkee nag bëggoo dëgg moom, bul ànd ak man. Man damay ànd ak nit ci dëgg te duma ko tagg, duma ko nekk di yëkkatee ka di nangam nangam, dañuy ànd ci dëgg. Dëgg dama la koy wax. Duma koo xam day am xarit boo xam ni du wax ak te moom dëgg, di ko fen, di ko nëbb. Non, man bokkuma ci yooyu, man yooyu doxuma ci. Ba Amadou Ba malgré lépp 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 bu mu génnee, ñu yóbbu ko direction des élections, des DGE, mu def benn vidéo naan bon, jox nañ ma fiche yi, jox nañ ma lii, jox nañ ma lii lii lii, dara lu ci dëgg. Damaa génn ne waxul dëgg, waxul dëgg, joxuñu ko dara. Génnewu fa fiche électronique, génnewu fa fiche su kayit. Mu génn, mu ñëw foofu gis carton yi ñu ko rangale, mu vidéo carton yi. Xaw ma lan mooy ma intention, mooy nit la rek, nit moom da nga dafay erreur, munul nekk yàlla, munul nekk yonent. Donc bu mu génnee carton yooyu, génnee carton yi ne jox nañ ko ay carton yi pour ni ko waay maa ngi fàtte léegi tur yi sax, ndeysaan, àdduna ngi changé de. Mooy pour waaye pour kii fiche ñu doon remplir waay.
Fiche yi ñu ko waxee sax, nu ñu ko doon wooyee, fiche kii, fiche parrainage. Booy de la ma jàppale nag yéen tamit, ah da ngeen ne yéex trop, mais xel mi mi ngi fi, alhamdulilah. Xelu bandi la bu koy waaye parrainage mooy ma ne parrainage ngay doog a génn parrainage bu yàgg. Xel mi du ma ko bàyyi ginnaaw de, kii non kii mu koy bàyyi di dee. Bopp bee baax, macha Allah, bopp bee baax, day capté taf taf taf. Parrainage wax naa ko pare, téye leen seen parrainage de, ba ma ko soxlaa bindu leen ma baax sama parrainage, ngeen commencé di tëñëx tëñëx di arrêté leen seen bind yi. Bu doon yéen la rek heure bi maa ngi fi toog di wër. Mu dem jël fiche parrainage DGE yi, vidéo ko, ne jox nañ ko fiche yi yangam nangam, mais man maa génn malgré maa ngi ci digg xeex, bokk ak ñoom xeex bi, ñu bokk ci benn yoon, mais dama génn ne ko waxoo dëgg, génne woo fa fiche électronique, génne woo fa fiche u këyit, dangaa ñëw fekk ñu teg foofu nga vidéo ko génn ak moom. Pourtant maa am dëgg, maa ko wax dëgg. Ñu ci bari dawoon na ñëw moo laay ku nu mu demee ni ma la ah fi am moo waxu dëgg moom. Nit ku ma bëgg la, dama ko respecté, mais waxu dëgg. Yëfu politique rek la def, mais waxu dëgg, génnewul kayit, génnewul dara. Gis nga, donc man damay ànd ak nit ci dëgg. Noonu la ma Yàlla bindee. Du ma ànd ak nit di ko fen, du ma ànd ak nit mu wax lu dul dëgg ma nëbb ko ko, damay koy wax ne waxoo dëgg. Boo may bëgg nag bëgg ma, boo ma bëggul bu ma bëgg, mais waxoo dëgg. Ci saase ma wut renseignement DGE, ñu ne ma Amadou génn na fi, génnewu fi dara lu dul loxo nu mu fa duggee la fi génne. Ma génn ne ko am waxoo dëgg, am yóbboo dara. Ba suñ jonn Yàlla tey jii, bu Yàlla yemale woon fii àddunaam, maa wax dëgg, génnewu fa woon dara et tout. Après nag dem nañ dem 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 ba ñoom Sonko Diomaye génn, ñu accepté leen, parrainage yi commencé nangam nangam yooyu yëpp et cetera et cetera. Après mais jour boobu moom loolu amul. Donc noonu laa kooku nga xam ne day ànd ak yow ci dëgg boobu jamono jooju ba léegi noonu laa mel. Bu am ñëwaatee toogaat ci télé ne am na benn journaliste chroniqueur bu ñu may kër patrimoine bâti ca Point E, mais dara terewu ko wax tur bi, moo wane même moom li muy wax noonu wóoru ko, parce que député la, am na immunité parlementaire, parce que moo yor nguur, parce que ragalul wax ni yow telle personne may nañ la nangam fa, kan moo koy topp? Bu dee li muy wax kay xam na ko dëgg la, kan moo koy topp? Bu Amadou Ba ñëwoon, bu Pastef ñëwoon ne yow Maïmouna Ndour Faye journaliste chroniqueur may nañ la kër Point E te patrimoine bâti la, lu ko Maïmouna Ndour Faye mënal? Fekk na boobu yor na ay document am, moo nekk ci nguur gi, ñoom ñoo nekk ci nguur gi, téye na lu dëgër, xam na li muy wax, ba pare député la, am na immunité parlementaire, du noonu lañ koy dindee. Donc fu mu taxaw dëgër na dëgër boo xam ne bu ko wóoran ni li muy wax yor na ko, da koy génne wala mu wax mu leer nañ. Mais ba léegi wax ko, léegi mu bàyyi dut ci sénégalais, ku nekk di xel ñaar keneen, ku nekk di xel ñaar keneen, te dara terew ko woon wax. Comme man nu ma koy defee, man damay dut baaram wax, mais du ma for sànni, du ma jël sànni ku for yaa moom. Ay yooyu moom mooy yooyu ñu doon def jamonoy booy, damay jël sànni ku for yaa moom. Ko ku mel noonu loolu baaxul, du information. Bu mu demee ba munoo ko wax da nga war a noppi, bu demee ba yeggale woo ko da nga war a noppi, wala amoo ci lu leer moo tax. Te man xam naa ni moom Amadou Ba Pastef amu ci lu leer, yorul document, amu ci lu leer. Waxu borne fontaine la dégg naa, nee nañ ma waxee te ba borne fontaine la. Léegi nag wax jooju nga yeggul, ku for yaa moom, nit yi di ko for di ko féetale ay nit. Ñii naan Gabriel Kane la, ñii naan kii kan la, ñoom ñëpp jël Gabriel Kane, gouvernement bi def na lu rëy, jël na kër Gabriel Kane bi. Muy man leen sawaay ca c'est que bu leen may seen noon yi lu ñuy téye di leen ci xeexee, di wax ne yéen a dàq fen, yéen a dàq manipuler, fekk loolu yëpp yéen la. Bul leen ko may, bul may sa noon lu muy mën a téye di la ci xeexee. Waxal lu leer, gis mu leer, wax mu wóor, boo ko amul nga noppi. Mais da ngay may say noon ni ne non parce que fen rek lay def, ak ñëw mun a sosalaate, ak ñëw mun a sosalaate, nga génn ne Kenn sa benn leader ñëw ne la waaw bon am na kër gu ñu mayee nangam, nga génne Gabriel Kane la. Noonu bi ne ah tey nag ma woon leen kii fen rek day génne nee nañ Gabriel Kane la ak ñëw mën a fen parce que dafa mën a fen, parce que dafa mën a fen. Mais yéen a décrédibiliser seen bopp. Parce que bu fekkee Amadou moo leen di wax, ngeen ne ko Amadou lu ngay wax bu la leerul bul ñu ko wax. Soxla wuñu ngay wax ay wax yoo xam ne matul, ñun ñuy génn di jiiñ ñeneen di ci am bàkkaar ba pare nit yi mun ñu cee jiiñ fen ba ëllëgee dootuñu am crédibilité. Boo mënul wax mu yegg daal noppi, loolu mooy dëgg. Mais say noonu après dañ koy jël utiliser ko di la xeexee. Ñii naan Gabriel Kane la di tooñ ay nit, ñii naan kee la, ñii naan kee la, ñii naan kee la. Léegi nag moolaa bi nga xam ne moom dëgg rek moo ko ñor day ñëw taxaw ne du dëgg de, du dëgg de. Amadou Ba Pastef li muy wax amu ci preuve, amu ci dara dara, waxu borne fontaine la rek, téewu ko. Bu ko téewu da koy wax ndax am na protection, ndax ñoo ne yor nguur, ndax bu ko waxee du tax kenn toppee ko dara, mënuñu ko topp parce que lu dëggu la, lu taxaw la, information yu vrai la. Kon noo ko ci toppee? Am naa document yi, noo ko ci toppee? Xanaa patrimoine bâti buñ may benn journaliste chroniqueur, loolu du information boo xam ni dañ estampillé dossier secret, du defuñu ci dossier secret, defuñu ci secret d'état. Donc mun nga koo wax. Lu tax waxoo ko mooy yow sa bopp amoo lu la leer. Ma génn na leen ah man wax ko tu dëgg bi nga xam ne man dëgg rek a ma ñor. Gabriel Kane musul dëkk Point E. Gabriel Kane Mermoz la dëkk, Mermoz la dëkkoon. Adji Sarr boobu jamono jooju Mermoz la nekkoon. Gabriel Kane Mermoz la dëkkoon, ci rond point bi am station Elton bi en face la dëkkoon. Te appartement boobu da ko loué woon, moo benn ngeew mu amoon ay bureau, foofu la Adji Sarr nekkoon. Gabriel Kane benn parcelle bu gën a tuuti amu ko Point E, benn parcelle bu gën a ndaw amu ko Point E. Papaam amu ko Point E, yaayam amu ko Point E, kenn mayu ko fa tarfatalaay ni. Donc loolu ñun ñii di ànd ci dëgg ñoo koy teel a wax pour mun a bañ a may noon yi lu ñu mën a jafandoo di mën a gën a décrédibiliser pour Pastef de fen rek la ñuy def ak sos, Pastef de fen rek la ñuy def ak sos, Pastef de fen rek la ñuy def ak sos. Wax jooju di commencé génn chaque jour, am ay manipulateurs yu jóge ci équipe B sànnil ñii, ñii di ruminer sox yax bi, ñoom ñu profité ne wax nañ leen ko fen rek la ñuy def. Xanaa xamoo fausse information ci ñoom lay jógee. Dañuy toog xalaat ko pare sànni ko Pastef ngeeñu yax bi, ñoom ñu génnaat waxoon nañ leen ko Pastef fen rek la. Ñoom dañoo nekk ci bëgg a décrédibiliser Pastef complètement, bëgg a wan ni Pastef daal lu ñu wax fen la, lu ñu wax fen la. Mais loolu baaxul. Waruñu mën a jël ñoom seen fausse information yi ñun bu ko def benn yax di ko ruminer suba ngoon guddeeg bëccëg, di ko seeñu suba ngoon guddeeg bëccëg. Am na yoo xam ne boo ko gisee bu la leerul bàyyi ko fa, bàyyi ko fa dem sa yoon. Parce que da ngay may noon yee yu ñu wax, da ngay may ñu gën a décrédibiliser wala wan ni yow sax doo wax katu dëgg. Parce que ñoom dañ leen jiiñ ay fenkat lañ. Léegi foog ñu wut ni ñun ñii ñun tamit ñu ñoom lañ mel. Picc bu lakk ci taat day bëgg morom. APR bu sañoon lu ñu leen doon wax yëpp dañ naan moo nekk ci waa Pastef fii, tane wuñ ñu de, ku aaya rek woon sa moomee. Donc ñoom loolu lañ bëgg a wone forcément. Donc waruñu ñun dañu war a def attention ci ñoom seen information yi, parce que chaque jour dinañ ñu génneel benn, chaque jour dinañ ñu génneel benn fausse information te ñoom la tak. Way convention yi d'extradition yi ngeen di gis nii, gars yi ñu ngi koy préparer pour indi Macky Sall, pour ñoom ñoo koy def. Maa la wax loolu, ñoom ñoo koy def. Bu ko defee waa Pastef gis loolu kontaan génn très bien, non Macky Sall ñu gars yi, non gars yi duñu nit. Convention bu ñu bëgg a signer ci biir kii bi, parce que convention boobu noonu extradition la, nangam nangam nangam. Ñi ñëw fen la waat la yéen a mun a fen. Macky Sall n'a rien à voir. La montagne accouche d'une souris. Wax ji yëpp waaw wàccaat. Gis nga waa Pastef de sos rek la ñu mën. Gis nga nangam ak nangam, gis nga nangam ak nangam, Pastef ñoom nii la ñu mel, waxoon nañ leen ko. Picc bu lakk ci taat day bëgg morom. Donc nii la ñuy def di taqal di taqal di taqal di taqal pour décrédibiliser ba ëllëg ñu ne ah ñun ñëpp a yem. Parce que ñoom yàqule nañ fu ne ni ñoo ñun ñëpp a yem la ñuy wër. Xam nga ñun ñëpp a yem, yàqule naa, toj la naa, léegi foog ma fexe def lu ñun ñëpp a yem. Waaw, ñi tanewu ma tanewu ma leen, ñun ñëpp a yem, benn lañ rek.
Donc ci loolu la ñuy dox jamono ji. Fekk loolu convention bi mi ngi sax ci internet bi. Boo ko ubbee sax fekk ko fa. Nit ñi dañu am paresse intellectuelle. Boo defee, regarde, boo defee man de maa ngi xaar xaar, mi ngi fii sax, maa ngi document bi. Document bi laa indi woon ngeen xool. Maa ngi document bi, mi ngi nii. Ratification de la convention de coopération judiciaire, mi ngi nii. Document bi laa yor, mi ngi ratification convention bi 2004 la woon. Ratification ñu koy ratifié, mi ngi nii, mi ngi nii. Décret royal numéro 5089 67 du 28 Ramadan 1388 19 nangam ak nangam nangam, portant ratification de la convention de coopération judiciaire d'exécution des jugements et d'extradition du Royaume du Maroc et la République du Sénégal, signé nangam nangam, signé depuis 1967. Ñu koy ratifié, di ko ratifié ba 2004, ratifié, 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 ba nii ñu koy ratifié Assemblée nationale. Gars yi jël ko comme dégg nañ Maroc te Macky Sall lañ fa rek, ñu jël sànni leen yax ba. Gars yi ngi def Assemblée nationale ratifié extraordinaire, musul am fii. Fekk loo ratifié la, loo xam ne mi ngi fi woon, fii la nekkoon, convention bu existé la. Titre de ni ñuy jëlee prisonnier boo xam ne dafa nekk sénégalais di jaar ci gaal gi wala mu def fa gaaf, ñu teg ko fa, juge ko, atte ko, tëj ko ci kaso bi, muy sénégalais, muy gis ne amu fa mbokk bu koy dimbale wala bu koy seet si wala bu koy xool, mu mun a bind wut ab avocat xamale ne comme convention bi am na, est-ce que man munuñu ma yóbbu Sénégal, parce que fa la sama papa ne, fa la sama yaay ne, fa la samay mbokk ne, donc je préfère ñu yóbbu ma Sénégal mu continuer foofu kaso, au moins mun a jege samay mbokk. Léegi comme signé nañ loolu, bu boobaa gouvernement sénégalais bi dina jot lettre boobu, yónnee ko Maroc ne leen am naa prisonnier bu tudd tel nom, dafa bëgg à travers suñu convention bii nii nii nii, moom mooy entre ay prisonniers, convention coopération nangam nangam, moom mu ñëw fii mun a continuer fii ci Rebeuss wala nangam ak nangam. Ñu accepté ko, ñu mun ko jël, mënute ko, dugal ko ci avion. Convention xaalis boobu nag, gouvernement, je pense bu dee sénégalais moo soxla, Sénégal moo soxla, moom mooy fay xaalis, moom mooy fayal waa ji, mooy fayal waa ji avion bi. Kooku déplacé wu ñëw, ñu indi ko, wàcce ko, yóbbu ko comme prisonnier, et cetera, et cetera, tëj ko. Mais noonu la kese. Convention baa ngi nii, convention baa ngi nii. La ñuy wax noonu, ratification bi ñuy wax naan dañ koy yóbbu Assemblée nationale, convention baa ngi nii. Tout a été détaillé, tout, tout a été détaillé. Ñu bëgg a fenloo yenn Sénégalais, jël leen ne non, dañ ko def pour mun a dem jàpp ji Macky Sall, dàkk nangam. Gars yi commencé débat débat, ñuy manqué de respect, te pourtant lu ndaw la. Chaque jour, chaque jour que Dieu fait, ñu xool nu ñu naxee. Chaque jour que Dieu fait, ñu xool nu ñu fowee. Chaque jour que Dieu fait, ci loo xam ni gars yi dañu am paresse intellectuelle, mais deux pas trois mouvements. Xoola gars yi génn na, boo demee ci internet bi, loolu la ñuy après def convention, tout ça va sur la convention de transfèrement des détenus. Convention transfèrement des détenus, des détenus. Le Maroc ne transfère pas des détenus politiques. Le Maroc, les 80% des présidents déchus, Maroc lañ dem làqutu ji. Blaise Compaoré mi ngi Maroc. Après Blaise Compaoré, beneen militaire bi nu mu tudd, mi ngi Maroc nii. Kamboare xaw ma, Kamboare xaw ma, Kamboore, Kaboore, Kaboore, Kaboore mi ngi Maroc. Kaboore mi ngi Maroc. Ak ñeneen ak ñeneen, ay présidents yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo làqatu Maroc. Mos ngeen gis, dama ne Kaboore Burkina wo nee nañ dañ ko waroon ni ñu extradé ko. Maroc musul extradé un président bu kii bu ñëw foofu làqatu, amul, amul. Les présidents déchus, da ngay bind les présidents déchus yi làqatu ji Maroc, ñaata lañ?
Du jeex di xaaj. Amul benn lu leen fay jëlee. Maroc royaume la, du extrader un détenu politique. Le président déchu yu daw làqutu ji Maroc du xaaj du jeex. Maanaam ñi nga xam ne dañ fay jóge ba président Tunisie, xaw ma Égypte, ci printemps arabe bi ba léegi mi ngi Maroc. Ba léegi mi ngi Maroc. Te mi ngi nii Maroc, la terre d'accueil des dictateurs déchus. Loolu lañ leen di wooye sax Maroc la terre. Da ngay bind ni mi ngi nii Maroc. Da leen wuti information tamit. Gars yi mënu leen toog di leen fooyee nii rek, te loo xam ne mën ngeen koo xam nii. Da ngeen am paresse intellectuelle, bu leen nangoo am paresse intellectuelle. Loo leen xool mun ngeen dem xool réseaux sociaux yi, internet bi. Bàyyi leen réseaux sociaux yi kese. Réseaux sociaux du Facebook, Instagram, WhatsApp, nga xam ne ay nit ñoo fa ne di leen fooyee, di leen manipuler. Réseaux sociaux am na Google, de leen Google, de leen dem xooli information, am na Wikipédia. Mais mun leen toog ci réseaux sociaux yi nga xam ne rek mooy Instagram, Facebook, nit yi toog di leen fowee rek ak média yi ñu leen fowee rek, média classique yi, vous devez le refuser. Boo demee dañ koy gis. Mohamed Morsi mi ngi Maroc. Mohamed Morsi. Te ñooñu c'est des dictateurs qui ont tué des milliers de personnes. De vrais dictateurs, des milliers de personnes. Blaise Compaoré mi ngi fa. L'accueil des dirigeants exilés a toujours été une tradition sous Hassan II ba tey, avec l'accueil de Shah Iran, nga xam ne ay milliers de personnes ñoo dee. Du caaxaan. Shah bu newoon Iran, la veuve Marcos Philippines, la famille du président Mobutu Sese Seko, toute sa famille Maroc lañ làqatu ji. Te ñi ma leen di wax ne ay tyran lañ, ay reykatu nit. Waxuma ay Macky Sall ay 65 personnes de, ñii ay 1000, 2000, 10 000 la ñu rey. Ñoom ñëpp da ngay Mobutu Sese Seko, toute sa famille de bu Zaïre, ex Zaïre, ne de Maroc la leen yóbboon ñu làqatu. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Blaise Compaoré mi ngi Maroc. Bu leen fàtte ni Côte d'Ivoire la demoon. Bu mu demee Côte d'Ivoire, Burkina soxla ko. Waa Côte d'Ivoire na ko boo mënee génn nga génn, parce que ñun moom bu ñu la laajee mun nañ la joxe. Ci la dawee dem Maroc. Ci la jógee Burkina, moom kii moom Blaise Compaoré ci la jógee Côte d'Ivoire dem Maroc. Ci la ko Alassane Dramane Ouattara waxee ne ko boo mënee dem demal Maroc quoi. Ñu def mu def destination Maroc ak ñeneen ak ñeneen. Morsi mi ngi Maroc, ñeneen ak ñeneen. Le Mauritanien Moustapha Ould Liman Chami, mais mi ngi Maroc. Bu doon opposé wu Mohamed Ould Abdel Aziz mi ngi Maroc. Foofu la installé sa famille, mi ngi Rabat, et cetera et cetera. Ali Abdallah Saleh, l'ex-président Yémen, mi ngi Maroc. Ñoo xam ne ay 10 000, 20 000, 100 000 nit la ñu rey seen dëkk. Donc am na loo xam ni boo leen poussé tuuti rek xam ne li ñu wax c'est pas vrai, c'est pas vrai. Moo tax man leen ñiy wax dañuy fen. Le gouvernement sénégalais musul def avis yónnee ko Maroc pour ñu indi ay Macky Sall. Musul def avis ne nañ ko extrader Macky Sall. Musul loolu, musul am, musul am, ça n'existe pas. Ay fen la. Mais munuñu dëkk, munuñu nekk nag booy xanaa ba ci weeru koor, mais ñuy fen, munuñu bàyyi fen ba weeru koor bi jeex. Ñuy fen, munuñu bàyyi fen ba weeru koor bi jeex tuuti ngir Yàlla. C'est pas possible. Amul, ça n'existe pas. Le gouvernement sénégalais laajtewul Macky Sall, bindul bu ñu indil ko Macky Sall. Maroc yanuwul kenn indi fa. Dadis Camara mi ngi woon Maroc. Dadis Camara dañ ko nax mu ñëw. Ba mu nekkee Maroc kenn mënu ko fa indi. Dadis Camara, combien de nit lañ rey Guinée? Combien de morts? Est-ce que gis ngeen ñu jël Dadis Camara yóbbu? Maroc la laqatu woon, Rabat. Intelligemment lañ ko woo Mu jógee Rabat ñëw Guinée, ñu nax ko ba jàpp ko, dof la. Te mu def benn Dadis Camara qui a fait bousculer son pays. C'était un président sanguinaire. Moo def massacre du stade du 28 septembre avec son bilan macabre de 150 morts. Ba mu dawee dem Maroc, Maroc jëlu ko extradé ko, dañ ko nax ba mu ñëw, waa dëkk moo ko nax ba mu ñëw, ñu def jugement, mi ngi ci kaso bi tey. Donc am na wax yoo xam ni nit yi waruñu ko sax di ñu ko gobeloo, bañ ci débat, bañ ci wax wala bañ ci décrédibiliser wu. C'est pas vrai. Man nag, man ndool la ma Yàlla bindee, xool ma wax ji ba xam arrangé na waa nitu Pastef wala arrangé na ñee wala arrangé na ñii wala man dama nekk no man's land, un rappeur activiste combattant de mon peuple. Bokkuma fii, bokkuma faa, sama dëkk ma ñor. Lépp lu may wax na nekk loo xam ni dëgg la pour sama dëkk jëriñoo ko. C'est que sénégalais dañuy fàtte ñaata ñoo voté, 5 millions et quelques. Sénégal ñaata lañ? 18 millions la. Gars yi boo waxee dañuy jël suffrage universel votant yi, ñu ne loolu mooy Sénégal. Sénégal du 5 millions, Sénégal 18 millions la. 1% bi sax voté wuñu. Est-ce que booy wax da nga war a fàtte ñi nga xam ne ay sénégalais lañ te nekk fi te voté wuñu? 5 millions et quelques ñoo voté, 18 millions lañ. De y a 14 millions ou 13 millions de sénégalais yu voté wul. Et pourtant c'est des sénégalais. Dañ leen di jël buub leen à la poubelle. Amuñu droit à la vérité, amuñu droit à la bonne information, amuñu droit ñeneen ak ñeneen. C'est pas les sénégalais, c'est pas les 18 millions de sénégalais qui ont voté pour Sonko et Diomaye. C'est 5 millions de sénégalais qui ont voté. Diomaye jël ci wàllam, ëppale leen ci, ñee jël seen wàll, ñii am 1, ñii am 2, ñii nangam nangam, moom mu am 5 virgule 50 56 virgule nangam ak nangam. Mais boo xoolee ba ci biir, y a pas 6 millions de sénégalais yi dem voté ji. Et on est 18 millions de sénégalais. Man nag bu may wax damay fàttali ni Sénégal damay chaque jour saa yu may wax dama naan ah, je parle pour 18 millions, je parle pas pour le primo votant là, je parle pas pour dama, je parle pour tout le Sénégal. Donc Sénégal dañu war a am information ku voté ku voté wul. Parce que am na magum jëmm yu voté wul, am na ay kilifa yu voté wul, am na ay paa yu voté wul, am na ay jeunes yu day ni yow, am na at boo am, am na ko am ni yow te voté wul. Donc il faut que ñu xam ne y a les Sénégalais, y a aussi des partis politiques qui sont différents. Sénégalais yëpp newuñu ci parti politique yi. Sénégalais yëpp voté wuñu. On est 18 millions. Boo seetloo un tiers bee voté ñoo dem. Sur 18 millions de Sénégalais, ñun ñu bokk ci parti politique yi matuñu 2%. Donc il faut que ñu am yeneen ñuy waxal yeneen Sénégalais yi. Ñii ñi ngi xeexal seen parti, ñii di xeexal seen parti, ñii di wut seen, mais ana ñuy war a xeexal Sénégalais, ñuy wax pour Sénégalais rek, pour Sénégalais xam. Ana ñuy wax pour dimbale Sénégalais yi? Ana ñoo xam ne ñi ngi wax ngir seen aqulaay taalaa rek, wutuñu intérêt benn parti politique, ñoom Sénégalais la ñor, ana ñu? Mais mënuñu yow ci dëkk 18 millions de Sénégalais chaque jour am ñu ne yor politique bi di leen fen rek, di leen fowee, di leen fen, di leen fowee, di leen fen, di leen fowee, di leen nax, di leen manipuler, di diversion. Mais réew mi politique dundalu ko. Réew mi ku ci lekk da ngaa jóg dem ñafe am ko. Réew mi politique dundalu ko. Mënuñu jël suñu réew 18 millions bu ko tënk ci politique, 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 Macky, Sonko, Diomaye, kooku jóg politique, politique. Mais gars yi dañu xiif, dañu xiif. Duñu xiif, jox leen lu ñu lekk, jox leen lu ñu fajoo, jox leen lu ñu jàngee, jox leen lu ñu am lu ñu jàpp, jox leen leneen ak leneen. Mais mun leen nekk sonnal ñu ak politique du matin au soir. Gars yi, les gars, réew mi dañ ko bokk. 18 millions lañ, 18 millions lañ, jox leen cër ñeneen ñi. Ça peut pas continuer comme ça, ça peut pas continuer comme ça. Duñ leen ci bàyyi ngeen mel ni ñu moom réew mi. Mais réew mi dañ soxla liggéey, soxla dem leen liggéey yi, dem leen wuti dara lu leen lekk, lu leen naan, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla.
Ci la bokk. Ku fi topp politique bi ba faatu, yow man xëyaat safara nga jëm. On a d'autres chats à fouetter quand même. Saa yoo yeewoo ci réew mi, internet bi boo nee nii A ba Z, politique, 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 politique. What the fuck, man? Politique, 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 politique. Yàlla sax duñ ko ci wax. Politique, politique. Oh mais mon Dieu. Ba pare nag ay débat yu inutile. Non, Macky Sall dañ koy jëli, non duñ ko jëli, non Macky Sall, non kii convention bi extraordinaire dañuy dem jëli Macky Sall, non buñ ko jëli, non dañ koy nang. Mais saa waay gars yi, saa waay, saa waay gars yi dañuy bëgg lu ñu lekk, jox leen ñu lu ñu lekk. Gars yi dañuy yeew am problème mu fay courant, dañuy yeew am problème mu fay loyer te politique joxuñu ko. Dañuy yeewu am problème mu jox suñu njaboot yi lu ñu lekk. Dañuy yeewu am problème mu fayal suñu doom yi seen jàng. Dañuy yeewu am problème mu suñu parents yi feebar, mënuñu leen yóbbu ci clinique yi. Dañuy yeewu am ñu feebar ci ñun, ñu yenu leen dugal leen ci hôpital yi, ñuy tëdd ci karo yi. Ba léegi mi ngi am. Li ma lay wax ni lépp mi ngi am. Nit day am ay yeneen problème, mënuñu yeewu, amu leen benn solution. Sénégalais laay wax, di ñu sonnal ak politique, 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 politique. Kii dugg na fii sàcc na ordinateur am, kee génn na, Sonko, Macky Sall day dem, Sonko dina ñëw, Diomaye da koy jàpp, dina ko kii. Mais sa waay, sa waay, loolu fayul courant, fayul ndox, fayul gaz, fayul électricité, fayul loyer, fayul jàng xale yi, jëndul, du joxe dépense. Waaw, mais am na mais moment de trêve quand même, moment de trêve tuuti. Bu ñuy fen di manipuler nag pour lu ñu lekk ba weeru koor nag, ñu mun a muñ tuuti ne ah fen nañ, ñun fen lañ fi nekkee, dañu ubbi suñuy page di fen pour di wut lu ñu lekk. Mais weeru koor sax Yàlla def ne ay fen dafa xaraam ci gémmiñ, wala njaaloo, wala dox, wala lu xaraam lu bëri, lépp lu xaraam xaraam na, mais maanaam fen bi dafa musa xaraam, day gën a garaaw xaraam. Mu ne weer yi moo gën ci weer yi, mais jaamu leen ci Yàlla, profité leen ci. Bu jeexee ngeen ko ne fen yi, manipuler fen, mais mënuñu ne ci weeru koor bu ña semaine bii ba léegi ñaata information yu foofu ne ratification, kon Macky Sall la ñuy waajal dem jëli Macky Sall nangam, ñu yeewooti Macky Sall dañ koy jëli, ñu yeewooti loo lu ñu fen nag boo ko def, boo ko leeralee ñu indiwaat beneen, duñ bàyyi, parce que ci la ñu dund. Dañoo ubbi ay page yu bëri, ubbi ay site yu bëri, ubbi ay xawma télé ci poche yu bëri toog, moom la ñuy lekk, ñoom tamit ci la ñuy joxe dépense. Saa ñu yeewoo di ñu agressé, di ñu wax wax leen politique. C'est du jamais vu ça. Semaine bi yëpp xool leen information yi, ratification convention, dañ koy jëli, dañ koy indi, dañ koy nangam. Ñu ne loolu du lii de, non kii jox nañ ko kii, nga ne non du lii de, ñu dawaat feneen, kii jox nañ ko kër bi de, non du lii de, ñu dawaat, non kii Macky Sall nag démb ñu ñëw indi lan la lan la waaw roi du Maroc de, Diomaye bind na ko lettre, nee na ko gaawal nga génn fa Macky Sall, sinon man a yow dinañ reyante, dinañ daggante, dinañ xëppante acide, dinañ nangam, di wutaat lu ñu lekk. Nga génn waat fu ne suba dina ñëwaat tey fen loo nañ leen ñoo ñoo leen ngeen di fen. Amul benn lettre bu Sonko Diomaye bind di ko jox ay roi du Maroc pour Macky Sall ñëw, ay fen la, amul, du dëgg. Suba dinañ indiwaat beneen parce que ci la ñuy lekk. Maa leen ko wax, suba wala ginnaaw suba, balaa semaine bii di ngeen déggaat bu tàng jër, mburu bu xoyom xoyomee, ñu daggal ñu ko, defal ñu chocolat bër ne yëy leen, dog leen seen koor. Duñu dog suñu koor ci ay fen, doole ñu dogloo suñu koor ci ay fen, duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Doo leen yàq suñu koor ci ay fen, duñ débat ci ay fen, duñu werante ci ay fen. Weeru koor la ñu nekk, di ngeen ñu may jàmm ba weeru koor bi jeex. Fausse information sur fausse information, semaine, toute une semaine amul information bu vrai bu fi génn, lépp fen la, lépp fen la. Mais c'est incroyable, c'est incrédible, munul nekk. May la ñu tuuti ñu woor quoi, ñu woor ci jàmm, Yàlla nangul ñu suñu woor.
Boo leen amul lu ngeen wax, ngeen noppi. On est fatigué là. Fausse information sur ces derniers, que des fausses informations. Diversion, manipulation, mensonge. Kese. Ah mais mënul nekk quoi. C'est du jamais vu. Et c'est les médias qui manipulent la population même. Paaka kenn di ko jiitu ci mbar, mbar. Paaka kenn di ko jiitu ci mbar. Sonko ak Diomaye lañ jox réew mi. Il faut les faire confiance. Bàyyi leen leen ñu liggéey, xool nu ñuy liggéeyee, teg étape par étape, mais mun leen leen agresser quoi. Mais dëkk boo xam ne chaque jour information génn te gouvernement mu du musul def communiqué, te gouvernement musul génne communiqué, te gouvernement musul génne, musul toog di wax, mais dëkk chaque jour, mais loolu, mais dëkk boobu ban dëkk la? Xanaa Sénégal dafa am des gouvernements parallèles. Mais gouvernement kay bu demee ba bay def ko, bay def loo xam ne dafa bëgg a jël nangam, mais gouvernement moom moo koy bind. Mais gouvernement Sénégal, gouvernement bi du def communiqué, gouvernement bi du publier, du wax dara, mais chaque jour ñu wax loo ko, chaque jour ñu wax loo ko, fen loo ko, wax loo ko lu mu waxul, sosal ko. Te ba léegi ñun ñii nekk di sénégalais musuñu gis dara lu gouvernement bi bindal ñu tegal ñu ne lii moo am. Mais dàqu leen ko bind, dàqu leen leen wax. Boo jiitee nit nag doo ko fa xastal, bàyyi leen leen ñu liggéey, ngeen bañ leen fenal ak a fenloo ak di leen jiitu ci seen mbar. Paaka kenn du ko jiitu ci mbar. Bàyyi leen leen ñoom lu ñuy dox dinañ ko wax, parce que ñoom dañoo wax ni dañoo séq sénégalais yi di leen wax dëgg ji. Ñooñu ragaluñ leen wax dëgg. Bu kees ba mu amul dara, Sonko ñëw na taxaw ne leen kees amul dara, Diomaye ñëw ne leen kees amul dara, trésor bi c'est pillé. Donc ku lay wax démb ak bërki démb kay, kooku ragalu la. Bu amee tey leneen lu mu war a wax, wax la ko. Lan moo tax ay nit toog rek di imaginer ay affaire, di imaginer, di fen, di fen, di fen, di fen, di fen? Mais réew mi ngi tàkk, réew maa ngi boy. Tout le monde, ñëpp koo wax mu ne lu muy Sénégal da ngeen mën a fen quoi, yéen da ngeen mën a fen, yéen da ngeen di fen rek. Maa ngi jot benn document buñ may envoyé, benn journaliste la quoi, mooy Confidentiel Afrique, nga xam ne qui est édité par la société Groupe 2AM Communication Édition, dirigée par Ismaël Aïdara, qui est également le directeur éditorial, un grand journaliste, analyste politique mauritanien, fondateur et directeur de publication Confidentiel Afrique, un journal numérique panafricain basé à Dakar. Bu muy fenloo gars yi dem defi ay enquête am. L'ancien président Macky Sall n'a reçu aucune notification du cabinet royal chérifien de quitter le territoire. Et pourtant Mollah mi day duma journaliste, duma dara. Balaa beneen journaliste yi nekk ci yeneen réew yi di fenloo suñu duulkat yi nekk fii journaliste yi, man j'ai sauvé les meubles, j'ai sauvé les meubles, parce que man bëgguma ñu manquer respect sama réew, bëgguma ñu manquer respect sama réew. Tant que maa ngi mun a sauver sama réew, dinaa sauver sama réew. Bu amee ñu fa nekk di fen, dinaa teel a leeral mbiri balaa waa dëkk yeneen yi di ñëw naan dëkk yi fen rek la ñuy def, di joxoon sama dëkk naan ñii fen rek la ñuy def, lu génnee fii fen la. Bu kenn dóor sa doom ci kàddu gu génnee ci réew mii, ñii fen rek la ñuy def. Loolu munul ne. Réew dañuy rus. Saa yu seen duul naa li si duulee ba mu tooy, man mi maay génn fii sauver les meubles avant que yeneen suñu nawle yi di génn di ñu wax ni fen rek ngeen di def. Gisu leen ci xeex bu ma nekk ak ñoom jamono ji. Chaque semaine bu ñu génnee fen, ma fen loo leen. Fen rek la ñuy def. Defuma ko pour dara nag de, dama ko def pour sauver les meubles, sauver sama réew ci fen yi nga xam ni sama doomu réew ñoo ay fen di ko génne. C'est incroyable. Ba yeneen ñi neen di ñu fenloo. Confidentiel Afrique génn ne Sénégal lañ bind urgent. Un pétard mouillé. L'extradition de l'ancien président sénégalais Macky Sall vers Dakar n'est pas à l'ordre du jour. Confirmé par des sources autorisées à Confidentiel Afrique en exclusivité. Rabat confirme qu'aucune procédure administrative ou pénale n'est en cours de traitement. Ñu koy détaillé. Une information circule sur la toile depuis ce mercredi, reprise par plusieurs médias dakarois. Gis nga nit ñuy fen looyee.
Qui fait état d'une demande au Maroc de l'ancien président du Sénégal, Macky Sall, de quitter son territoire en exclusivité. Confidentiel Afrique, qui s'est rapproché du cabinet Shadow Chérifien pour en avoir le cœur net, peut révéler que cette sortie surprenante est un gros pétard mouillé qui cache mal des intentions visant à nuire et à fragiliser les relations diplomatiques sénégalo-marocaines au beau fixe. Mun nañ nekk ci réew, ay fenkat nekk ci biir réew mi, ay ndey ak baay jur leen fa, ñuy fenal suñu réew, di sos, di fen, di sos, ba sañuy nawle ñëw taxaw naan fen rek ngeen di def yéen. Te pourtant information bu yomba yomba yomba, du ma journaliste, du ma dara. Ba ma ko déggee ci saasa laa am information, ci saasa laa woo benn coup de fil, benn coup de fil am lépp. Ñu ne amul fenn. Macky Sall, Diomaye bindul, Sonko bindul, Diomaye bindul, Sonko bindul, gouvernement bindul, yónnee wuñ ci, yónnee wuñ Maroc, Maroc recevoir wuñ mu leer nañ. Léegi ma taxaw di fenloo ay journalistes yu nekk Sénégal, fen rek, fen rek pour jaay. Pourquoi? Te démb ci guddi lañ ko def. On m'a appelé à 5 heures du matin, 5 heures. Fii laa tëddoon ci salle bi parce que ma julli ba pare sonn, tëdd ci salle bi di xaar fajar jot pour ma mën a julli, pour mën a dem dallu tuuti. Ci saase ñu woo ma, appel bi dama rappelé sax parce que dama yeew, gis nga 5 heures 14, appel bi 5 heures 14 lañ ma woo. Lu tax ñu woo ma nag? Parce que dama jël information bu ma gis ne ay Macky Sall dañ koy nangam. Bon, bu ma woowee Sénégal moom, première information dañ ma c'est pas vrai, Sonko bindul, Diomaye bindul, état bindul, dara du dëgg. Ma ne ah ok. Du côté de Macky Sall ak booram, ma xool information bi, est-ce que jot nañ ci nangam ak nangam. Ba ma duggee dañ ne ma non, ñoom jotaguñ lii. Man leen mais mi ngi ci réseau yi, ñoom jotaguñ ko. À 5 heures du matin côté boobu ñoom aussi woo ma na ma ça n'existe pas, c'est faux, c'est archi faux, dañuy fen, amul dara loo xam ne jóge na ci gouvernement sénégalais bi ñëw fii ci gouvernement marocain bi pour jël kii wala pour jël kee pour extrader le président wala c'est faux, c'est archi faux, ça n'existe pas. Mais léegi ñiy fen, lan mooy intention bi ñiy fen d'après vous? Man dama bëgg ngeen dimbale ma wax ma ñiy fen chaque jour, saa yi yeboo fen génne fausse information di fen sénégalais yi, lan lañ ciy jublu? Lan? Wala dëgg dafa jaayatul Sénégal? Wala dëgg dafa amul gëdd Sénégal? Wala sénégalais yi bëgguñu dëgg, fen la ñuy jënd? Wala sénégalais yi fen la ñuy gën a suivre que dëgg? Ñu ne lii moo tax ñu bàyyi dëgg pour topp fen yi. Wax leen ma, wax leen ma, yéen a ma mën a dimbale parce que man xaw ma. Bu fekkee ni duul naa li saa yi yeewoo duul fen wër ci média yi di fen, lu tax ngeen ne ma ñun de réew mi yàqu na xeetu yàqu boo xam ne fenkat la ñuy wër, kuy fen moo ñu neex, fen moo ñu saf, fen mooy doxal mbiri fii, fen mooy may xaalis. Donc loolu moo tax duul naa li saa yi yeewoo di fen. Ñun tam ñu jël fen yi yóbbu ko ci média bi, yóbbu ko ci réseaux sociaux yi, di ko werante di fen. C'est du jamais vu. Parce que xam nañ ni gars yi sénégalais dañu am paresse intellectuelle, donc du ñu sonn, du ñu dugg ci réseau yi di xool, du ñu def ay enquête. Bu ñu ko defee rek sexualité la, diw diw ne diw jaral na leen ko moom. Xool vidéo bi dugg, amul ku seetaanul Balthazar, te Balthazar nekkul Sénégal, te dugg nañ ca réseau ya ñu yónnee leen vidéo Balthazar, te pourtant Balthazar newul YouTube. Boo bindee Balthazar doo fa fekk benn vidéo yooyu. Donc te ñoom ñëpp seetaan nañ ko. Kon recherche yu ñuy def gas ba gis Balthazar, ba nu Balthazar def lépp bañ ko xamee, nan lañ ko defee, nan lañ ko defee? Donc coono ba ngeen di am pour bu ngeen di am di ci def seen temps ak seen kéemtalaay kàttan pour am vidéo Balthazar seetaan ko, boo leen ko defee di ngeen am information yi. Soxla sax ngeen di xaar journaliste yi, parce que benn journaliste joxu leen Balthazar te ku nekk ci yéen ñii seetaan nga Balthazar. Ñu fi toog ñëpp seetaan nañ Balthazar, benn journaliste joxu leen ko information bi. Ba ngeen ko déggee yéen dem loqati ko ba lijjanti ko ba téye ko seetaan ko bukk ci seen bët. En tout cas jamono ji moom Sénégal non fausse information yi moom bari na moom. Pa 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 Man lu tax nag weeru koor bi man moo ma ci jaaxal, lan moo tax ñu xaar ba weeru koor rek ñoom ñëpp génn? Ñoom ñëpp génn. Donc jamono ji daal def leen beaucoup attention. Voilà, def leen beaucoup attention ci fausse information yi, wax yu dul dëgg, def leen ci beaucoup attention. Réew mi jamono ji moom dañoo tàng moom. Saa ñuy yeewoo jam la benn fausse information taxaw, saa ñuy yeewoo xool luñ la naxee wala luñ la fowee. Waaw, c'était mon projet ndeysaan, les bibliothèques municipales laa leen tudd, bibliothèque municipale nga xam ne chaque quartier ñu def fa ay bibliothèque municipale. Waaw. Ah ok, mais waaye nee c'est simple parce qu'ils n'ont rien à faire de leur journée, donc ils ont assez de temps pour suivre, donc moo tax ñu leen koy jox weeru koor. Ah d'accord. Waaw man kay boy, parce que information ni ñuy tegalante chaque jour, plus de 5 fausses informations bu génn par jour ci weeru koor gi depuis bu mu tàmbali ba léegi, ça montre que am na lu xew. Ah d'accord, donc dañuy utiliser temps bi quoi, parce que comme gars yi dañuy am temps weeru koor et tout ça, dañ koy utiliser quoi pour mun leen jox maximum de fausses informations quoi. Ouais. Dañ ne l'oisiveté, c'est la pire des vices. Et ils ont raison. Waaw, macha Allah. En tout cas daal il faut au Sénégal nag loolu la, malheureusement la politique au Sénégal c'est l'art de mentir. Waaw loolu moom ay ko ñoo bëgg fen. Non loolu xam naa ko moom, la politique c'est l'art de mentir. Gisoo man jamono jii nii xanaa dëgg ji ni muy dëggoo dëgg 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 nii, déggoo lu ma la wax. Am na ay gars yoo xam ne dañ naan Pastef lañ bokk de, dañuy ñëw di ma poser ay questions. Waaye gars yow foo bokk léegi gars yow gars mais gars yow gars yow gars yi mooy gars yow lu tax fen looñu yow gars lu tax doo ñëw ànd ak ñun di fen, lu tax yow saa yu fenee rek nga ñëw leeral ko. Yooyu lañ may dóor quoi jamono ji, mais duñ la ñëw ne la saa yu ñu fenee dañuy gars yow foo bokk, yow rek gars xamoo fooy taxaw, yow xamoo foo bokk, yow gars yow bu dëgg bëgguñu dëgg. Ça montre que maa ngi ci waxum dëgg gu bu dëggu sax. Jamono ji laa gën a sentir ni maa ngi ci dëggu gu dëggu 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 bu woo kong bi. Parce que boo gisee ni ñuy ñëwee rek yooyu la ñu waaw waaye saa yow daal kenn xamul foo bokk, yow daal may jàmm, yow bokkoo fenn, yow daal nangam nangam. Man maa la wax fan laa wax fu lu tax may bokk Sénégal, nekk fi ma bokk Sénégal war a bokk fan fu tax may bokk. Kañ laa mus a wax ci àdduna man Sonko Pastef laa bokk? Kañ lañ ma commencé jël bëgg ma booleeg Pastef? Kañ? Lan moo tax ñu forcément foog ñu jël ma boole ci benn parti? Bokkuma ci parti, bëgguma bokk ci parti, bokkuma ci parti, te ñaanuma bokk ci parti, te fas yéenewuma bokk ci parti, te bu ma naree dee di bokk ci parti yàlla ma yàlla xalak, bokkuma. Pourquoi ngeen bëgguma forcer bokk boole la ma ci parti? Bokkuma. Loolu yomb na. Rappeur laa, bokkuma ci parti. Rappeur laa bu libre, autonome, bokkuma ci parti. Di xeex injustice, di xeex lu dul dëgg, di xeex njaayum doole, di xeex banditisme d'État. Sénégal laa bokk, mooy sama parti politique. 18 millions de Sénégalais laa fi toogal, toogalu ma fi benn parti politique. Waxuma ca ndax parti politique. Dama doon xeex jamono ju may xeex Ablaye Wade, mu arrangé Macky Sall. Macky Sall foog ni sax ci moom laa bokk. Fu mu ma rombee may xeex, may booy mi ngi nice foofu la de, bu leen daw mukk, bu leen bàyyi. Après moom laa jàmmaar lool. Ba mu dem naa non yow Pastef nga bokk, yow Pastef nga bokk, Pastef nga bokk, Pastef nga bokk. Ba ma jëlee ko fi. Léegi ma delluwaat ci peuple bi fu nekk nii li ñuy wax arrangé wul yenn Pastefien, parce que yow foo bokk, foo bokk. Dama laaj Macky Sall fu ma bokk, dana la wax. Parce que yow xamoo judd bu bees nga. Dama laaj ba may xeex Ablaye Wade, Macky Sall moom dafa jàppoon ni ci moom laa bokk. Bañ jóge Espagne di xeex ba damm, Macky Sall jàpp ni opposant yëpp ñëw nañ ci hôtel hôpital ba seet si ma, Idrissa Seck ak keneen ak keneen. Bokkuma Pastef, du ma ndax may bokk Pastef sax man. Pourquoi?
Ban rappeur mooy dem di bokk ci parti politique? Mais kooku il a trahi concept rap. Rappeur bu bokk ci parti politique, traître nga, tu as trahi le concept du hip-hop, qui est un mouvement pluridisciplinaire, un mouvement de révolte et d'indignation, un mouvement pluridisciplinaire qui regroupe des formes graphiques et chorégraphiques. Képp ku bàyyi hip hop nekk ci moom ci mouvement boobu, trahir ko. Mu hip hop mu ñu fa bokk ci mouvement la ñu bokk. Hip hop ñu fa bokk, amul rappeur américain mënu leen ma ko génneel bu bokk ci parti politique, dem di fa militer, yor doon seen géwél, di leen tàggaka waxal, amul. Obama bu mu ñëwee, rappeur yi dañoo ñëw soutenir ko. Bu mu paree, gars yi dañoo dem seen yoon, nekkuñu ci parti di militer. Rappeur du militer ci parti politique, c'est une trahison, c'est une haute trahison. Rappeur du doonu mbindaanu parti politique, c'est une haute trahison, amul ci monde bi. Bu ma toogoon ba 100 ans di leen wax, génn leen ma rappeur bu bokk ci parti politique di fa militer, doo leen ko gis. C'est une haute trahison, c'est une lâcheté. Rappeur day nekkal nation am, rappeur day nekkal peuple am, rappeur day taxaw ngir sa nation, di waxal pour son peuple. Rappeur ci ay mouvement la ñuy bokk. Mu benn Y'en a marre, ay rappeur fa nekk. C'est un mouvement, c'est un mouvement de révolte, c'est un mouvement d'indignation buy xeexal nation am. Kenn du ne Y'en a marre foo bokk, kenn du ne Y'en a marre foo bokk. Donc kenn du ne Mollah Morgun foo bokk. Ñëpp xam nañ ni Y'en a marre nation bi moo ko tax nekkul ci benn parti politique. Man mii rappeur laa ni ñoom, bu xeex comme ni ñoom, bokkuma ci benn parti politique. Kooku leer na. Bépp rappeur bu milité ci parti politique, traître nga, workat nga, bàyyi nga sa yoon, lâche nga, te doo rappeur. Ku la ko tuddee daf laa tapet, doo rappeur, workat nga, tu as trahi un mouvement. Le hip-hop, c'est un mouvement pluridisciplinaire, c'est un mouvement de révolte, c'est un mouvement populaire. Il faut refuser di bokk ci ay parti politique. Pas vrai ça. Nous on était là. Ma Ablaye Wade damm na ma, tiire na ma bal, ay policiers am tiire na ma bal, rey nañ Mamadou Dia, rey nañ booy ba Sangalkam. Boobu yabee nii Pastef musul exister ci àddunaam. Boobu man maa ngi déplacé wu di jóge Espagne di ñëw di xeexal sama nation, di ko sànnil xeer. Et pourtant bokkuma ci benn parti, mais ça a arrangé Macky Sall parce que moom moo doon wër. Ba mu ko gañee, ba ñu wooyee rappeurs yi ne moom Macky Sall ne kaa leen ñu liggéey, dañ ne ko mënuñu liggéey ak yow, ay rappeur lañ, dañuy dem ci rap bi, nekk ci rap bi. Dañoo mujjee jàmmaarloog moom xeex yu metti ba jële ko fi. Donc ñun ay sentinelle lañ. Waru rappeur waru bokk fenn fu dul ci mouvement. Amul àdduna wërngal këpp bu Yàlla bind benn rappeur bu bokk ci parti politique dafa militer, amul, ça n'existe pas. Donc man fa ma newoon démb laa nekk ba léegi, di wax ngir sama peuple, di wax ngir sama nation. Mu gisee dëgg wax ko, mu gisul lu dëgg wax ko. Pourquoi ma war a dem bokk ay Pastef? Pourquoi ma ñu xeex ba jël ndam ma war a dem doon géwélu Pastef? Pourquoi? Léegi est-ce que j'ai à plaire ay yenn nit yi naan non Mollah yow foo bokk, foo bokk? Sénégal laa bokk, bokkuma Pastef. Sénégal laa bokk, bokkuma Pastef. Sénégal laa bokk, bokkuma Pastef. Doxuma ci lu neex Pastef, doxuma ci dara lu dul sa Sénégal. Mu ko gisee ci ñoom ànd ak ñoom, bu ma ko gisul dinaa leen jubbanti. Ñi laa ko nar a taxawee. Buy dox nice RAS, bu dëngee dinaa ko jubbanti. Muy ñoom, muy keneen, keneen ak ku mu mën a doon. Nul ne détient le monopole de la vérité absolue. Buy dox rek ñun coow jibul, opposé wuñ, tooguñu pour opposé wu parce que gisuñu lu war a tax ñu war a ni jàkkaarloog ñoom di xeex, di leen xeex ak nangam. Non, c'est pas nos ennemis. Dañuy toog dox suñu dox, nekkal fi Sénégal. Buñ gisee bu jaaru yoon ñu orienté, jubbanti, wax, avancé. Noonoo wuñ leen.
Opposé wuñ leen, man opposé wu man opposé wu ma leen, tooguma di leen opposé. Lu bari dafiy romb, duma ci sax expliquer. Boo seetloo lu bari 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 dafiy romb, duma ci expliquer, parce que dama ci am sama point de vue, mais duma ko forcer nit yi, duma ko forcer nit yi. Dañuy temps yi gis ngeen ay débat première dame, deuxième dame, ay dañuy wujjanteeg ay noo war fu ñu jëlee xaalis beeg ay nangam ak nangam ak nangam. Gisu leen ma wax ci. Est-ce que gis ngeen ma yee ci yaa bi? Non. Ak yeneen ak yeneen. Bés bu demoon nag ba laal dëgg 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 sama nation, bu boobaa ma génn wax. Waaw, bu amee benn impact si sama nation damay génn wax, mais bu ko amul bokkuma ci débat yooyu. Te fas yéene wu ma toog benn part nekk benn mindaanu parti politique, nekk seen porte parole, nekk seen porte drapeau, lu ñu def ma daganal ko. Loolu moom du ma ko def, loolu moom du ma ko def. Ku ko def nag yow la. Gis naa ñu mel noonu ñoo xam ne ñoom lépp lañ. Man gis naa nit boo xam ni barke alxuraan bu Sonko Diomaye toogee fii ba léegi amul lu doomu aadama def ci régime, seen régime mu critiqué ko. Lépp lay daganal, lépp. Doomu aadama kenn mi ngi fii di dox Sénégal koo xam ni depuis Sonko Diomaye toog fi ak nguuram musu cee gis faute, musu cee gis njuumte, musu maanaam ay yàlla yàlla waxuma Sonko Diomaye de, même nit yu ñu jël amul wax bu mus a génn bu mu joxe idée ne ànduma ci. Lépp lu mun a doon dina ko défendre. Dama koy seetaan nii di ko xool nii naan laa ilaha illallah, ay waay yàlla am nañu ko ñemee nag. Ki il défend tout tout tout. Bu ab DG ñëw day fenn sax day génn ne yii saafara bu baax a ngi noonu, boo ko diwoo koso kosaa jàngoro biir bu lépp day dindeeku. Bu kenn sawee dañuy parfum bu neexu ngi nii, kii non dëgg eau de cologne bu neexu ngi nii. Ab DG ko saw mais eau de cologne la. Bu amee benn PCA bu dox day ñëw ne parfum bu neexu ngi nii, parfum bi kenn benn parfum dàq ko. Jëlee à l'œil maa ngi koy seetaan depuis un an léegi, ci avril bi le bientôt un an, lépp lu fi tegu ministre def ko wala DG wala am coow sénégalais di ci wax, lépp la daganal, lépp lépp la daganal. Billaahi. Non dama naan kii est-ce que sàccuñu paasam wala est-ce que amul ku jël paasam wala parce que nan la nit mun a malhonnête nii quoi, nan la nit mun a ñimee yàlla nii. Non, c'est incroyable boy, c'est incroyable. Barke Seydina, dama koy xool ma ne lii munul nekk. Non, munul nekk. Rappeur bu dem ci parti politique milité fa, tu as trahi le mouvement. Et ça c'est la vérité. Et ils n'ont pas mon respect. Rappeur bu trahir hip hop dem ci parti nekk fa seen géwél, kooku tu as trahi le mouvement hip hop et tu as perdu ta crédibilité devant la rue. Waaw, parti benn mënul ëpp pouvoir le peuple. Loolu kooku man la engagé soxla loolu ma koy wax quoi. Xam nga tamit gars, il faut ngeen def la part des choses. Je parle souvent, je parle de li ngi ñi ñëpp bokk, kenn bu ko accaparé wala kenn bugg leen cee nax wala kenn bugg leen lëndëmal. Waaye nit bu décidé nekk jaam, nekk ku toog di martaat, nekk koo xam ne moom dafa décidé ñu day ko puub ko saw ko, lépp lu ñooñu def mën a baax nax dara xaraamul, ay yàlla lañ, duñu juum, duñu def erreur, du décidé wul critiquer leen benn yoon. Ah kooku loolu moom la engagé. Mais kooku sanaare laalul benn intérêt peuple bi. Donc kooku mënuma nekk naan kii la kii la. Waaye daal man mun naa seede ni gis naa Facebook am, barke alxuraan, un an bientôt nguur gi toog fi, musul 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 amul. Te gis ngeen chaque jour nguur gi am ñan lu ñu def nit yi taxaw bañ xeex. Bu ñu falee Bu ñu falee waa ji lu Ablaye Ndiaye xaw ma, Ablaye Ndiaye xaw ma, dëkk bi yëpp di riir, da koo daganal. Ñu fal maire boobu noonu, dëkk bi yëpp di riir, da koo daganal. Fadilou Keita wax, ñëpp critiqué, da koo daganal. Ñu ne ñi ngi dàq ay sénégalais yu doon liggéeyee CDC nangam nangam, da koo daganal. Samba Ndiaye da ko daganal. Ñu ne sénégalais yi de am na ñu ñu dàq jamono ji na, da ko daganal. Ñu ne non, lii lépp la daganal, lépp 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 lépp. Boo ko ne woon tey jii benn ministre otoom mbëkk na nit mu dee, da koy daganal. Danaa non non, du ministre ba de, chauffeur ba la. Chauffeur ba kay la ñu war a jàpp, mais ministre du moom. Ministre baa ngi ci oto bi mais dawal chauffeur ba. Lépp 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 da koy daganal moom mu daal. Dafa mel ni dañ ko fa teg pour muy daganal, dañ ko fa teg pour muy daganal rek, day daganal rek, day daganal, day ragalal rek, day daganal rek. C'est incroyable. Nan dama ne nan la àdduna mun a soppee nit nii, nan la àdduna mun a def nii nit, nan la àdduna mun a toroxalee nit ba mu wàcc à ce niveau, mu toog di jaamu ay nit ba nga xam ne du gis dara, lépp lu mu gis positif la, te lépp erreur bu ñu def wala njuumte gu ñu def da koy daganal. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla teg ci dëgg, Yàlla teg ñu ñuy dox dëgg, di wax dëgg, nekkal fi Sénégal. Yàlla bu ñu traversé ba daanu foo xam ne vraiment daraay àdduna jaraluñu ko, ba ñuy mujj nag doon ay jaamu nit wala ay esclave nit wala di fenal nit wala di rafetal lu nit yi fen wala yàqale ko, ñu rafetal ko, defar ko ba mu defar toog teg. Yooyu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla bu ñu ko doon. Donc je sais pas, peut-être qu'il pense que s'il critique, il risque de sauter, je sais pas. Waaw, mun na ne, xam nga dañ ne lafañ borom mbaam lay àndal. Am na ku ma ko jotoon a wax nag, am na kenn ci gars yi, ma ne ko dama ko woo, sama nit la, ma ne ko dama la xool page tel ko, wàccal ci publication bi depuis avril ba tey, nga xool ak coow lu am Sénégal yëpp, nga xool amul benn sujet boo xam ne joxe na ci idée critique ba wax ni ah lii du dëgg. Mooy nit yoo xam booy ànd ak ñoom dañ lay sànq, duñ la wax mukk dëgg, dañ lay loo fen ñu daganal. Mu ne ma ne ko waaw, mu dem paasam wàcc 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 wàcc, nee na wàcc ba ci suuf, ba bu ñuy def élection yi, ba élection yi bu ñuy def campagne yi, fa la commencé muy dagan di dagan di dagan di dagan ba Sonko ak Diomaye jël réew mi, muy dagan ba seen ñi gars yi di critiquer yenn yi ba ñii mu ñëw ne ma laa ilaa, ma ne ko alors loo wax? Mu ne ma billaahi booy, dama wàcc ba ca campagne ya ba suñu jonn ba tey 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 ci guddi gi lu lépp lépp dagan na lépp. Ma ne ko gis nga benn critique? Mu ne mu mukk, gisuma dara, lépp dagan. Moom même bu Sénégalais di riir nan bëgguñu lii, moom da koy daganal. Non, lii du normal, Samba Ndiaye nanga da koy daganal. Waaw, telle personne lii nii, non, da koy daganal. Kii li mu nu mu waxee baaxul, Fadilou kay nu mu wax, da koy daganal. Nga ne non, kii nii lii kii da koy daganal. Lépp la daganal, lépp. Bu ma la diwoon turam nga dem foofu, nga dem ci paasam, boo ñëwee da nga naan ma yow doo nit. Boo tugg ci paas ba A ba Z, lépp la daganal, lépp lépp. Xaw ma nag nu mu ko nar a jàppee nii fii ak 5 ans. Xanaa nag du ma ne doo ma ne nag day nar a ñime Yàlla, ñime Yàlla, ñime Yàlla, ñime Yàlla ba fii ak 5 ans nii la ko nar a jàppee. Critiquer nit ak faxastal nit bokkul. Nit mun nga ko jiital di ko wax sa xalaat, mais nit soxlawul nga jiital ko di ko faxastal, mais danga koy wax sa xalaat, danga koy wax ne ah booy lii baaxul, lii nangam, lii moom ma sañoon nangam nangam nangam. Loolu mooy ànd nawle la, du ànd gor ak jaam. Yàlla la ngay àndal, ànd suñu borom ak ñun ñuy jaam tolloowuñu. Ànd day doon àndub nawle. Ànd bu fekkee kenn ki da nga ko jël teg ko ca kaw, kenn ki wàcc ci suuf, ànd boobu du àndub nawle, àndub gor ak jaam la. Àndub gor ak jaam, ànd day dëggu, ànd nit yi dañuy véridique, ànd nit yi dañuy nawlawante, ànd nit yi dañu war a waxante dëgg. Ça n'a rien à voir, dëgg du yàqal kenn, ça n'a rien à voir ak gal di galgalaate, jiital nit di ko galgal ak di ko faqastal, ça n'a rien à voir.
Ki ànd ak yow di la fen mi ngi lay galgal. Ki ànd ak yow du la wax dëgg mi ngi lay galgal. Ki ànd ak yow di la nëbb dëgg ji mi ngi lay galgal. Loolooy galgal de. Dama ne ki ànd ak yow di la fen mi ngi lay galgal. Ki ndax di nga daanu ji. Ki ànd ak yow di la nëbb dëgg ji mi ngi lay galgal. Ki ànd ak yow te du la wax dëgg mi ngi lay galgal. Ki ànd ak yow te di la nëbb dëgg ji mi ngi lay galgal. Ànd day ànd ak waxante dëgg. Ànd day ànd ak nawlawante. Loolu mooy ànd. Mais ànd ci ay fen, ànd ci fen, tàggoo bi dootul nekkati. Waaw, même en amitié, fais très gaffe à un pote ou un ami qui te dit toujours oui, oui, oui. Les bénis oui, oui. On les appelle les bénis oui, oui. Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Loo ci xalaat? Si, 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 baax na kay. Waaw kay, baax na kay. Oui, c'est les bénis oui, oui. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. On les appelle des bénis oui, oui. Dégg naa Senghor amoon na ci koo xam ne saa yu ko wooyee lu mu ko wax da ko joxoon confiance. Bu ko wooyee Senghor di remarqué ni saa su waa ji waxee rek da ko naan waaw nice. Senghor bu ne lu ma sol nag, non nice na tey boo génnee ok ah waaye loo xalaat ci lii, ah non nice na. Dégg naa Senghor di ko tëb léegi du ko laajati. Bu demee kii bu ñëwee waa waaye yow laajatoo ma de, mu ne ah ok xam naa sa réponse. Yow sa réponse mooy sama réponse, parce que lu ma wax rek wii wii ngay wax kay, n'est-ce pas? Waaw waaw. Mu ne ko ah léegi soxlatul ma lay laaj parce que man moom xam naa yow li nga ma nar a tontu. Ànd ak nit un an, lépp lu ma mës a paa bu ma mës a def, paa bu ma mës a posé, danga naan wii. Waaw mais soxlatul ma lay laaj. Ah kii moom wii la may wax, damay dem wuti ñeneen ñi nga xam ne au moins nañ ma jox seen xalaat. Waaw bu ma sañoon day lii nga sol nii mun nga cee teg lii wala teg laa. Waaw mun nga cee teg lii wala teg laa. Voilà loolu kese la. Ànd day sincère. Man moo tax man ma am respect boobu ci gars yi. Heureusement doo dem fenn fekk ñu naan ko nga dégg benn autorité yàpp ma wala jàppee ma benn kiyam nangam nangam. Chaque jour ak lu ñuy def dinañ ma xalaat. Liggéey naa ci réew mi loo xam ni benn autorité de la république doful di def lu ko neex, parce que yàgg xam nañ ni moo laa ngi ci seen tànk. Fa xastalul kenn, galgalul kenn, xam nañ ni moo laa ngi seen tànk, xam nañ ni cëy bu ko moo laa jotee li may def nii. Kon ku ci nekk di nga góorgóorlu pour bañ a def mbon, ku ci nekk di nga góorgóorlu pour bañ a def lu bon, ku ci nekk di nga góorgóorlu pour la ngay def sax même boo koy da nga ko nëbb noo ko mën a nëbbee, ndax moolaa mi ngi fii di wër paay di wër di wër. Donc ñooñu kooku dina la bàyyi xel au moins. Mais bu fekkee ni kooku lu ko jàpp na ni gagné nañ confiance yi ñëpp, kooku kay lu ko neex def. Au moins man moom côté boobu cultivé naa ko, am naa liberté boobu, am naa indépendance boobu. Kenn joxuma ci lekk, kenn joxuma ci naan, lekkuma ci xaalisu kenn, donc kenn defuma esclave, kenn fayuma ci salaire, donc je suis libre et autonome. Sénégal laa fi toogal, lu ma gis lu duggul ak fu mu mën a jóge dinaa ko wax. Je m'en fous fou. Nii laa ko nar a doxalee ba àdduna bi di tukki nii kese. Waaw. Ñaanuma Yàlla moom bokk ci les bénis oui oui. Waaw, du ma booy kenn, du ma fiisu kenn, loolu koy wax naa ko ba tey. Yooyu yaakaar naa ne gars yi dégg nañ. Du ma booy kenn, du ma fiisu kenn, du ma ataayal kenn, du ma cagal kenn caayin. Kenn laa fi dul tagal caayin nga toog tagale say tànk ma lay xiimal, du ma ko defal kenn. Ak di la fenal, ak di la tagal, di la tagal meew, di la tàngalal meew, nga tëdd, nga tëdd njaax. Ñu ne directeur la wala PCA la wala nangam nangam wala ministre wala député, nga tëdd njaax ne nii njaax. Ministre buy dox Sénégal xam nga ni moo laa ngi fi. Ministre buy dox Sénégal xam nga ni moo laa ngi fi. Député buy dox Sénégal xam nga ni moo laa ngi fi. Hi waa ji moom faru fenn de, moom dëgg rek ko ko ñor. Kon bés bu ma jàppee moom suba ci télé ba laay jëm. Waaw, du ma ataayal kenn, du ma caayinal kenn ngay tëdd njaax wala teg say tegale say tànk. Dama ne du ma kafeel kenn.
Du ma defaral kenn café, du ma meewal kenn. Sénégal ama ñor, Sénégal mooy dëgg, moom mooy priorité kese. Waaw, loolu mooy dëgg. Du ma ataayal kenn, du ma caayinal kenn, du ma meewal kenn. Waaw, dëgg dëgg kàddu Yàlla la, nit mënu ko def sax di ragal. Loolu noonu la mën a nekkee. Dëgg kàddu Yàlla nit du ko def di ragal. Boo dépendre ci nit nag, ah, mun ngaa topp. Gars yi des fois da nga leen comprendre de. Gars yi ñoo leen di fayal seen loyer. Am na ñoo xam ne gars yi ñoo leen di jox lu ñu lekk. Am ñoo xam ne gars yi ñoo leen di jox lu ñu téye. Xam nga loolu moo tax quoi. Waaw, am na gémmiñ yi lu muy encaissé bu lewul lu ñuy def da nga koy tànku de. Mais koo xam ni ataayaloo ko, meewaloo ko, suukaraloo ko, naanaaloo ko, toogoo mu tëdd njaax nga koy xel muy naan, lekkoo ceebam, naanoo diwlinam, dompatoo ñàmbeem, daggoo karootam, ko te mu ngi gis ngay dund, kooku dalay ragal. Niinalul sab ceeb, kooku dalay ragal. Waaye bu dee nag yaa ngaa toog, kooku di niinal sab ceeb, di la daggal pompiteer, di la jox, di la saxal ngay lekk, ah, kooku boo sëqatee mu ne téye naa pompiteer bi war a xaaral mu ñëw wax ni gars yi nangam. Am na gémmiñ yoo xam ne yu ñu encaissé tamit moo tax de. Am na di gémmiñ yi encaissé yoo xam ne il faut les comprendre, encaissement la nag. Am na gémmiñ yoo xam bu ñu ko lekkee, bu ñu génnee foog ñu mbow, foog ñu mbow. Am na gémmiñ yoo xam ne lu ñu lekk foog ñu mbow. Nag duma booy kenn, kenn, kenn. Duma booy Sonko, duma booy Jomaay, duma fiisu Sonko, duma fiisu Jomaay, duma fiisu Macky Sall, duma fiisu Marème Faye Sall. Waaw, samay nawle lañ de. Yaa ma ko yàgg wax, samay nawle lañ de. Ñeewuma leen ci dara, dara. Yàgg naa ko wax, Sénégal yëpp a dégg ne ñeewuma Sonko ci dara, ñeewuma ko jub, ñeewuma ko ci dëggu. Ëpp ma dëggu, gënuma jub, gënuma dëggu. Jomaay gënoo ma jub, gënoo ma dëggu. Koo leen mun a àndal gënoo ma jub, gënu leen ma dëggu. Kooku loolu la nga wax. Macky Sall gënoo ma jub, gënoo ma dëggu. Marème Faye gënoo ma jub, gënoo ma dëggu. Amu leen dara qualité boo leen am bu ma amul dara, amu leen ko. Voilà, gënuñu ma jub, gënuñu ma dëggu. Kooku moom man sama bopp laa xam. Voilà, ku ci am dara génnal woon ma ni ñoo ma gën a jub wala ñoo ma gën a dugg. Gënuñu ma jub, gënuñu ma dugg, ay nawle lañ. Wax naa ko ñu dégg ko, wax naa ko télé, wax naa ko rajo, wax naa ko ci journal, wax naa ko partout. Ñu ngi may dégg, ñoom ñëpp dégg nañ ma. Gënuñu ma jub, gënuñu ma dëggu ci dara. Amuñu benn qualité bu ñu am bu ma amul. Ñeewu ma leen ci dara. Kon duma ci fiisu kenn, duma ci booy golden boy kenn, duma ci tekkatu ataaye kenn, duma ci tekkatu naanaaw kenn, duma ci tekkatu meew kenn di la xellil ngay naan. Duma booy kenn, duma fiisu kenn. Je suis là pour le peuple, rien que pour le peuple, par le peuple et pour le peuple, point. Kon nag gars, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Donc duma ci militant kenn. Man je suis pour le peuple, au nom du peuple sénégalais, ouais, la patrie. Bokk ma ci benn parti politique, kenn jiitewu ma ci benn parti, jiitewu ma. Voilà. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko Sonko, defal ko Jomaay, defal ko peuple sénégalais bi. Waaw, ñu gën a concentré wu ci luy développer réew mi te wàññi politique bi. Nañ concentré wu ci luy développer réew mi te wàññi politique bi, te wàññi mensonge yi, te wàññi manipulation yi, te wàññi manipulation yi, te wàññi mensonge. Non, Sonko maa ko gën a jub nag moom. Jub moom maa ko gën a jub. Jub moom maa ko gën a jub nag fuuf sax. Jub, jub nga wax de jub. Kon yoo xawoo jub. Léegi lan la Sonko di jubee jubuma? Nga de maa ngi nii, lekkuma alalu politicien, naanu ma ndoxu politicien, lekkuma diwlinu politicien. Te lu tax ma gën a jub Sonko mooy bu may xeexal peuple bi, moom xeexalul peuple bi, foofu laa ko gën a jubee. 2012 mooy encaissé bal nation bi, mais moom mi ngi wut lu mu joxee dépense seen waa kër. Kooku maa ko raw. Bu newoon Sénégal te kaay tànn ki gën a xeex ngir yow, Sénégal man lay tànn. 2012 laa la wax. Te pourtant Sonko ngi doon dund de. Ñi tiire bal génnut. Boobu neutre la woon, boobu la ñu woowee neutrion. Bokk na ci les chefs des neutrions Sonko. En 2012 Sonko était un neutrion. Te mi ngi woon ci réew mi, nekk mag, nekk muskalaf. Ñu jàmmaarloog Ablaye Wade, ma dagg billet jóge Espagne Boobu Sonko mi ngi Sénégal toog moom. Di yeewu, di liggéey, di dépense, di wut lu mu jox njaboot ga. Musul ñëw ci manifestation, musul xeex ngir réewam. Moom mi ngi toog di lijjanti boobu, di tabax ay këram. Boobu man maa ngi xeex ngir réew mi, di encaisser bal. Boobu Sonko magum jëw te moo mag de. Boobu moom mi ngi lijjanti boppam. Ba ñu sowee réew ma, ba Macky Sall doog a ñëw la Sonko doog a ñëw ne maa ngi nii, maa ngi existé. Ba Macky Sall pare nag ba def premier mandat ba deuxième mandat la Sonko doog a ñëw ne maa ngi nii, man maa ngi existé. Waaw, yow foo nekkoon 2012? Foo nekkoon? Maa ngi woon impôt domaine di liggéey de, yore sama kër, di tabax sama kër, lijjanti sama bopp. Ah, yow yëgoon ni Mamadou Dia rey nañ ko, Mamadou Diop rey nañ ko. Ah, man kay maa ngi woon neutrion laa woon nag jamono jooju, neutrion, mais loolu neutrion la woon. 2012 Sonko était un neutrion. Boobu ñun ñu ngi ñuy tiré bal, ñu ngi ci hôpital yi, ñu ngi ñuy yóbbu civière di ñu daw ak ñun. Boobu il était neutrion. Man je me battais pour mon peuple. Ba 2014 nga xam ne 12, 13, 14 jël nañ réew mi, ñu commencé def seen parti politique. Donc kooku maa gën a jub, kooku moom maa gën a jub, waaw, kooku maa gën a jub. Sonko non, Sonko kenn dénk ko dara, inspecteur la woon, dénkuñu ko dara de, dénkuñu ko. Sonko yorul benn kees, dénkuñu ko dara de. Sa waa ji daal nee na non, yow dénkuñu la dara, mais moom tam dénkuñu ko dara de, yorul benn kees, nekkul woon chef, nekkul woon directeur impôt et domaine, nekkul woon trésor, nekkul woon trésorier, inspecteur la woon, da doon liggéey, dénkuñu ko dara, da doon liggéey, da doon liggéey di inspecter ay entreprise yi nag, dénkuñu ko dara. Lu mu fa bu boobaa lu mu fa jël rek daa jël lu mu warta jël, mais dénkuñu ko dara. Waaw, dénk musul yor keesu réew, dénkuñu ko dara. Am na booy yoo xam ne nag ñoom xam nga ay booy la ñu xamul dara, dañuy dem fenn ñu leen di nax rek. Non, waa ji dañ ko dénkoon, dénkuñu ko dara, dénkuñu ko. Non non, dëgg rek, même bu du tombé wuma piège, damay wax rek dëgg rek, damay wax dëgg. Bu dul dëgg nga ne ma du dëgg. Xam nga c'est pas parce que boo ennemi la bu bokk fële bu may ñëw di wax loo. Non non non, man dëgg rek laay wax, muy ennemi bu may wax loo ak xarit bu may wax loo, dama lay wax rek li ne. Waaw, damay wax rek lu ne. Sonko musul nekk patron, musul nekk chef, musul jiite cinq personnes. C'est un inspecteur jàmbaar fàq tëdd bu jàng nekk inspecteur impôt et domaine. Inspecteur comme ni Diomaye nekkee inspecteur impôt et domaine, mu am des centaines d'inspecteurs impôt et domaine comme moom. Concours la mu génn ENA inspecteur des domaines. Moom nu mu génnee, am na keneen ku génn nekk inspecteur impôt et domaine, am na ñeneen ak ñeneen ñu nekk ay inspecteur impôt et domaine, dem di liggéey, yor seen bureau ak seen table. Boo duggee inspecteur domaine sax fa ngeen fekk yi bureau lañ yore ak table, voilà, yor ay documents, yoruñu xaalis, yoruñu fu xaalis di génnee. Bu boobaa ku ci encaissé rek dañ laa corrompre. Loolu leer na, voilà, kon foofu leer na. Waaw, kon ñi ngi ñëw dema, dañuy leeralal rek, dañuy leeralal rek, jóguñu pour dingat kenn, jóguñu pour xeex kenn, dañuy leeralal. Waaw, dañuy leeralal te leeral yoo xam ni nit mënu ko dindi. C'est évident, lu évident la, dañuy leeralal rek. Waaw, parce que bëri na ñu xamul Sénégal, bëri na ñoo xam ne dañuy topp riir gi di taw ne bëri na ñu xamul. Dañuy leeralal parce que démb fii la ñu fekk ñun, démb du ñuy gone, démb fii la ñu fekk, lépp fekke nañ ko, kenn duñu ko nettali, fekke nañ ko, nekk au devant di xeex. En 2012 man j'étais sur le terrain, j'étais un leader de ce combat. Bal fetal lañ ma jam, bal fetal, bal fetal lañ ma jam sama main gauche, bal fetal yu nga bal fetal. Opération fii lañ defoon weñ bi, gis nga weñ bi fii, fii weñ, ndax Sénégal fii lañ def weñ bi, croisé ko fii, weñ bi def ba fii, xoolal fii, fii espagnol yi ñoo ma faj fii, ñu dugal weñ bi, weñ bi day nii fii, ndax yax bi dafa dammoon, déplacé wu, commencé collé, ndax Sénégal 2012 laa lay wax nag, 2012 Sénégal yi tiire ma bal ba mu def nii, espagnol yi delloo ko def ko nii, mais bugg pour yax bi collé ñu def ci weñ, fii lañ bënn weñ, opéré ma ba fii. Li bal la, bal bu percé, lii fii la weñ bi jaar. Ñun dañoo am ay dana yoo xam ne ay danu Sénégal, dana Sénégal la, mooy dana Sénégal, dana ay góomu Sénégal, Ay góomu Sénégal, xeexal Sénégal, ay góomu Sénégal, encaissé balu Sénégal, ñu jam la, ñu jam la sa loxo bi yëpp traversé ko weñu Sénégal. 2012 yaawee nii Sonko, nii Jomaay, nii nangam nangam nangam. Kon réew mi bu tollee fii, ñun ñoo ko indi. Du neutre yi ñoo ko indi, ñun ñoo ko indi, ñoo ko diri di ko indi. Waaw, donc ñun tolloowuñu kenn ku génn en 2012 wala 2016 wala créé parti 2012, tolloowuñu ko kenn. Parce que c'est un homme juste. Tu reviens toujours à débat bi, c'est un homme juste. Yaa ngi indiwaat même chose. Gis nga lu nga tàmbalee, dama ne gënuma jub, gënuma dëggu. Kenn indi wa ma débattre, mu ñëwaat même chose ngay waxaat. Non, en tant qu'inspecteur, il pouvait être un corrompu, mais il a choisi d'être un homme juste. Xam nga delloowaat nga ci un homme juste, ma delloowaat. Xam nga delloowaat nga ci un homme juste, man ma delloowaat la ci un homme juste man tamit. Lu may wax kay leer na wala? Lu may wax leer na. Yaa ngi indiwaat même wax. Dama ne man ku dëggu laa, ku nit mënul topp ci dara laa. Ko sama ngor moo ma gën a loo gis. Rappeur laa bu am concept, am philosophie, musa doxee noonu. Nekk koo xam dëgg rek ma ñor. Di xeex injustice moom laa musa def. Di xeex lu dul dëgg. Donc sama dëgg dindiwul dëggam. Dama ne ku dëggu la waaye gënuma dëggu. Dama ne ku jub la waaye gënuma jub. Donc ñoo bokk lu ñuy wax, n'est-ce pas? Ku dëggu la, dinduma dëggam de. Ku dëggu la waaye gënuma jub. Ku jub la waaye gënuma jub. Ku dëggu la waaye gënuma dëggu. Bu dee bëggum Sénégal nag, man bu ma koy wane du léegi. Lii dana bi ngeen di gis nii, xool dana bi, lii gis ngeen lii, lii zeng moo ma ko def. Mooy dana Union nationale des élèves et étudiants du Sénégal. Zeng à Boustane, ñu diriger les élèves, Union nationale élèves et étudiants du Sénégal, UNES. Ma doon dirigeant gréviste. Police ñëw wàcc sama koñ pour jàpp ma. Ñoom alimaane yi ngay dégg nii, ñoom ja, et cetera, et cetera, dirigeant yi. C'était en 98. J'ai été un leader, jiite ay élèves et des étudiants, bokk ci. En 98, policiers yi ñu ñëw pour jàpp si ma. Après grève bi, ma dem sama kër, ñu ñëw sama ginnaaw kër, ci ginnaaw. Bu ma dégg ni policiers yi ñëw na, yuuxu yi, may daw di tëb zinc bi. C'était 98, may daw di tëb zinc bi pour génne beneen kër foo xam ni kër goo xam ni moom bayal la, moom kër googu tabaxuñ ko woon, ay zinc rek a fa newoon. Bu may tëb ci zinc yi la ma zinc bi dagg. Gis nga, ci la ma zinc bi dagg, mi ngi nii. Gis nga, ci la ma zinc bi xotti. Ba nii policiers yi jàpp ñu ma, dañoo dugg, ma génnee beneen ba ci zinc bi tëb, ci laa daggee. Mu ne kapaj sa weex tàll, weex tàll, may xool mu weex tàll. Bu mu weexee ba pare rek, deret bi cas, deret bi commencé génn, weex tàll. Du xonk de, yàpp bi xonkul, weex tàll rek, deret bi cas casi. Man taluma ko. Ngu dañoo am ay dana ci xeex yi. Kii xeex la, Union UNES, Union nationale des élèves étudiants du Sénégal. Kii bal la ci même gauche bi, kii bal la, kii bal la, kii opération la weñ. 9 mois laa def weñ bi, weñ 9 mois, opération 9 mois. Sama loxo bi moo subir des sévices du peuple sénégalais. Sama loxo bi day fàttali ay années de révolte et d'indignation. Donc man sama nation dama ko mës a bëgg, jaral na ma lu ne, dama ko mës a bëgg. Xeex ci, xeex ci nag ba am ci mandat d'arrêt international 4, macha Allah. Yàlla na xeex yi jeex nag, yàlla na xeex yi jeex. Ñaanatuñ beneen amaat ñuy taxawat di jàmmaarloo quoi. Yàlla na xeex yi jeex, yàlla na xeex yi jeex. Yàlla na Sonko ak Diomaye réaliser rêve yëpp, xeex yi jeex quoi, parce que xeex dafa war a jeex, ñaanatuñ leneen am waaw. Donc yàlla na Sonko ak Diomaye daal am ndam ba nga xam ne xeex yi jeex daal. Xeex yi ñu doon déplacé di ñëw di xeex, di am ay mandat d'arrêt, ay ñi ci damm ay loxo, di ci tiire bal, yàlla na jeex waay, yàlla na jeex, yàlla bu mu amati, yàlla bu mu amati, yàlla bu mu amati. Yàlla na mbir yëpp yem fii waaw. Lépp lu Sénégalais bëgg rek, yàlla na ko Sonko ak Diomaye réaliser. Lépp lu ñuy xaar yàgg ko xeex, yàlla na réaliser wu ci nguuru Sonko ak Diomaye ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëf sama gars yi, peace and love.
And I'm out.